Waaw.
Allez-y.
C'est bon. Allô? Allô?
Kaaxa ani kii Fatou Jabaate.
Wàcc na.
Ani kii ñaaña.
Ñaañu tam fekk ma ko fi.
Fekkoo ko. Waaw, naa woo Fatou Jabaate sama ñaaña suba.
Waaw.
Ak ñaaña leen. Waaw, man ñaaña sa numéro dama ko yoru.
Waaw.
Allo Oustaz.
Ñaaña.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa
Fatou Jabaate dinaa ko bàyyi ci 5000. Dama ko waxoon duma leble sax, mais naa ko jox ne ko.
Am na Awa Keita su ma nee désactiver son am.
Moo tëjal micro booba. Waaw.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara, di baalu ñëpp ak di leen ko baal, di ñaan Yàlla neen Yàlla boole baal. Tabarakallahu, di nuyu mbokk yi nekk ci panel bi yëpp, di ñaan sunu mbas mi nga xam te moo fi ne, Yàlla nag fi Yàlla teel a jële ci barke yonent bi. Ñi mu jot a jàpp, Yàlla na Yàlla wéral leen. Ñi mu yóbbu, Yàlla na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Wante ñi mu jàppagul tamit, Yàlla bu mu leen jàpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni di gërëm Alpha Def aussi ci programme bi, wante dañoo indi thème boo xamante ni thème bu doy waar la, muy thème mu violence conjugale yi am. Dafa mel ni waykat bu ñuy wax Youssou Ndour waxoon na ni mbir mu nekk la koy suuxat mooy la koy sooxe. Donc xaj na fa ñuy dellu mooy ci silsila bi, maanaa nan lañu def ba aada yi fi ñoom maam bàyyi woon te daan ko téye kër yi ñu bàyyi ko, nan lañ def ba violence bi gën a bari donte amoon na bu njëkk, nan lañ def ba li nga xamante ni mooy sëy yi di yàqu ak problème yi am ci biir. Mais buñ ci delloo ci silsila, dinañ gis ne Yàlla mi nu bind dafa am benn branche boo xamante ne fi la tegoon sëy. Aaya bi nga xamante ne moom la ñuy xutba bu ñuy tekk sëy, Yàlla daf siy wax ne baax na, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahid. Dafay wax ni yéen ñaar ñi nga xamante ni yéen a jóg ngir bëgg a dugg ci néegu sëy, na ngeen bàyyi xel ni sëy bii ngeen di dugg nii du seen yëfi bopp. Man Yàlla maa ko moom, maa ko organiser sama bopp. Kon bàyyi leen ma ci xel, ndax kenn ku nekk ki nga àndal ci biir néegu sëy, xaj na xamante woo woon ak moom. Yàlla la bind sa ajal, bind ko sa ajal, baayam di yar ak yaayam, yow sa baay di yar ak sa yaay. Yàlla dem ba ngeen doon ay mag, yow ku jigéen ki gis nga góor gu nekk mais fuqul sa bët, ku góor ki gis na jigéen ju nekk mais fuqul bëtam. Yàlla def ba ngeen xëy daje, Yàlla xool loolu la bëtu Bachira boo xamante ni mooy fuq sa bët, dugg sa xol si moom, def ko si ku góor ki, def ko si ku jigéen ki, ba ngeen bëggante. Kon Yàlla nee na la ma daj si coono boobu, bàyyi leen ma si xel. Moo tax te yéen ñëpp boo leen jàppee ne si benn benn bakkan laa leen bind, muy bakkan maam Aadama. Mais foofu dañ fiy taxaw, parce que bu ñuy xool violence, dañuy wax ne sa ajal la commencé, c'est naturel si doomu aadama, surtout violence conjugale. Yàlla bi mu bindee maam Aadama, daf ko seex, maam Aadama seex na 20 fois, daal di caatloo benn bu góor bu ñuy wax Chichun, moo génne si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais 20 fois yooyu nga xamante ni maam Aadama seex na ko, ñaar ñi mu njëkk a seex, Yàlla def na leen da ngeen di dañuy def mariage, maanaam ñaari seex yi, benn bu seex bu góor bi bu jigéen bi ak bu góor bi jigéen, dañ leen di permettre, maanaam kii dafay sëy kee, kii sëy kee. Mais Habil moom dafa bañoon ne du sëy ak beneen seexu Xaabil bi, ndax parce que comme kii ñoom ñoo bokkandoo, moom lay sëyal. Coow li daal si bari, mu daan nekk boo naree jël sama seex ma rey la. Mu nekk ah, man dinaa ko jël parce que Yàlla moom lañ digal, moom la digal sunu baay mi Aadama. Mais si violence boobu fa la violence njëkk a commencé, mu daal di rey Xaabil, daal di rey Xaabil. Kon violence commencé na foofu. Léegi nag Yàlla wax ni wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaa. Yàlla nee na si seen diggante boobu si laa leen boole ngeen nekk ñuy sëy. Kon sëy boobu Yàlla moo ko digle, te ba ko Yàlla digle tudd sa violence. Rijaal kasiiran wa nisaa, Yàlla def leen am ngeen am ay doom yu góor, am ay doom yu jigéen. Wante nag wa taqullaaha llazii tasaa'aluuna bihi, loolu moo si gën a importance. Moo tax ñëpp si sëriñ si mayee sëy yi, Yàlla dafa wax ne bala ngeen a dugg si néegu sëy nañ koy waxtaane, parce que buñ ko waxtaanee rek kenn ku nekk xam la nga xamante ne noonu ngay dugg si néegu sëy, du am violence. Am na si ay réew, ma cité si benn bi réew Turquie, dew ma fa, mais am na ku ma ko wax ne ma ñoom buñ dee maye sëy, maanaam boo ñëwee ne sëñ bi: "Ah, man kat sama doom bi tudd Faatu moom laa bëgg a maye." Defal naa waa kan mooy Faatu say doom? Ngan ka waa imam, xanaa xamoo ko moom de yaa ko tuddoon. Mu ne: "Ah, kooku de xaw ma, xanaa xale yi seen màgg moo gaaw, waaye tenkaa mu ñëw nuyu si, waaye ma xam ko koy maye da nga koy xam." Bu Faatu ñëwee si moom waxtaan ak moom si wàllu sëy, nekk: "Ah, ndax ki lay sa papa kat fi ñëw ne dañ la bëgg a maye, ndax ki lay may bëgg nga ko?" Nga ne: "Ah waaw papa, ma papa imam de bëgg naa ko," wala "Papa imam dama bëgguma ko, dañ ma kaa bëgg a forcer rek, waaye bëgguma ko wax dëgg Yàlla." Bu ko defee imam day jël responsabilité am si sa papa, nekk ki nga koy sëy, ki nga ko bëgg a maye, sëy bi nangu ko, ndax dafa bokk ci charte sëy, ñeent yi bu amul si sëy, sëy ba daganul. Mbëggeel il faut mu am, bu bëggante amul sëy ba daganul. Jamono léegi bii nag sëy yi am mbëggeel amatu fi, femme moo fi am. Moo tax sëñ Moussa Sy xafisahullah dafa doon wax ne est-ce que mariage réussir la ñuy seet wala couple heureux? Dama koy wax xale tu neen ku fi takka rek sab gel takkal lay pot, waa da ngaa ñàkk fayda, gis nga diw marié nan ka, waa doo mun a marié, man boo ñëwee suñu waa kër du la laaj dara. C'est parce que mariage ba xumbeel ba ak réception ba moom moo ko animé, mais du loo xamante ni sëy la. Ñaareel ba mooy mag ñi def si erreur bu toll ni dootuñu waxtaan seen njaboot si biir sëy. Ñoom ndey géey ñi fi nekk bu amee doom bu mën a sëy, ndey géey mës a toog ak doomam bu jigéen wax ko si problème mu sëy, mës a toog ak doom bu jigéen wax ko si problème mu jigéen si ni mu demee. Te mag ñi da nga daan def boo amee sa doom bu jigéen bu demee bay jël yenn âge yi nga di ko oo naan ko: "Ah, yaa ngi nekk jigéen kat, léeg-léeg dina am loo xam te deret ji génn si yow, bu génnee si yow bul ti dégg bu daw." Loolu jigéen ñëpp a koy am, jigéen bu ko am doo mën a am doom, loolu Yàllaa ko bindaale jigéen. Boo gisee bul ti dégg, ñëwal wax ma ko, wala jëlal morsa def nii def naa. Ñoom jigéen ñii yëpp kenn du ko waxtaan ak sa doom. Góor ñi tamit ñun kenn du si toog sa doom bu góor di waxtaan ak moom si wàllu sexualité. Te dafa bokk si charia, góor ngay waxtaan ak sa njaboot si wàllu sexualité, parce que mooy tax mu mën a xam nan lay yore biir këram. Te bu amulee rek yor biir kër du mën a sotti. Moo tax li Serigne Cheikh doon wax ne kër ñi nga xamante ni ñoo def vie sexuelle tabou, ñooñu la seen kër gën a tasaaroo, parce que xamuñu ko. Jigéen ñi xamuñu li wax waral sëy am. Li nu xam rek mooy naa ànd ak ñoom dem, sama jëkkër la, peut-être la vie sexuelle nga ba am si biir néeg bi moo fi am. Te Serigne Cheikh nee na tëraay bànneexu lal wis la su sëy du fa njëkk. Kon xamuñu li nga xamante ni mooy lan war si néegu sëy ak lan warul si néegu sëy. Bu ko defee nag dérapage yooyu mooy indi tey toujours violence yi daal di am. Ñaari baat bu ñu waxee rek violence, parce que jàpp nañ ni jigéen ji moom bu wàllu sexualité bi jeexee moom rek amatoo si moom soxla. Jigéen ji tamit yaakaar na ni góor gi bu weesoo di la jox ab xaalis rek wala di la fajal say soxla, amatoo si moom soxla. Fekk na loolu taxul woon Yàlla indi biir néegu sëy. Moo tax Yàlla waxoon wa taqullaaha tasaa'aluuna bihi, bàyyi leen ma xel man Yàlla mi nga xamante ni néegu sëy bii ma leen boole, ëllëg dinaa toogaat laajee leen nan ngeen ma ko téyele, parce que buum la gu Yàlla fas. Buum googu nag bu fekkee ni xamoo fas-fas ya, lan mooy fas-fas ya, toujours violence bi dafay am si biir kër gi. Ñaareel ba mooy da nga daan gis bu nit mësaan bëgg soxna, nekk nga mag, majeur nga, dañ lay wax ni demal sa kër ndijaay diw, boo demee nga nuyu ji leen, wala demal sa kër bàjjen diw, boo demee nga nuyu ji leen. Boo ñëwee sa kër bàjjen, ishaara la woon sa bàjjen, boo ñëwee daal di koy nuyu naka bàjjen kër sama papa moo waxoon wala sama yaay moo waxoon naa fi ñëw nuyoo si. Mu ne la: "Ah waaw kay, bisimilah, exil." Daal di oo ay doomu jigéen ñëpp, kaa leen nuyu diw mi, seen doomu bàjjen la wala seen doomu nijaay la. Xale jigéen daal di lay nuyu, ñu daal di lay yendal. Fi ngay yendu si kër gi nag, xale jigéen ñi kenn ku ne dina sa am koo xamante ni moo lay gën a toppatoo, moo lay may ndox, moo lay diw kaa ñëw tëdd fii, diw kaa ñëw noppaliku fii. Si noonu boo delluwaatee kër ga, yaay booy daal na la wala pap daal na la: "Ah, dem nga sa kër ga ba ñëw, gis nga sa waa kër nijaay, mbaa gis nga xale yi, ah ñoom naka leen mel?" Nga ne: "Ah waaye papa, waaye xale yi de ñoom ñëpp baax nañ, waaye awa moom, awa moom, awa dafa baax de, awa daal moo fa demee moo ma doon toppatoo, moom di ma may ndox ma naan, même fi ma tëdd sax moo ma lalal basangi moom." Sa papa xam ni kon yaa awa moom war na leen mën a boole. Te loolu amatul léegi si biir néegi sëy yi. Bu ko defee rupture de communication boobu moom moo ñàkk ba tey. Damay gis benn awa sa mbedd ma rek daal di koy bëgg, mu ne bëgg naa la, ñu daal di ñuy maye. Bu ko defee amul préparation spirituelle boo xamante ni mooy tax xale yi xam lan mooy biir néegu sëy. Ñaareel ba mooy bu njëkkoon da nga daan gis bu nit bëggee takk jabar, ñu ne la: "Ah, kër diw de bay boo nga uti fa jabar, ndax ñooñ seen yaay muñ kaj la." Nga dem uti fa jabar ndax ñooñ seen yaay muñ kat la.
Wala jigéen ji nit di ko ñëw di ko bëgg si, yaay ji daa nekk waa ki lay bëgg kan la, mu ne doomu diw la. Papa daa nekk ah déet, foofu moom kooku moom kenn, ndax day fekk ne kër goo xamante ni boroom kër ga toujours mu ngi dóor ay jabaram, mu ngi toroxal ak njabootam, waaye dañuy xam ni doom ju fa sëy ju nekk ñu toroxal la. Kii kat jigéen la joo xamante ni faykat la, du sëykat, muñalul jëkkëram, dañuy xam ni boo fa takkee jabar noonu lay mel. Ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne almaratu madrasatu iza ahdaytaha ahdayta sayyidan tayyibal axlaaq. Yonent bi nee na jigéen école la, te jigéen bu baaxee pénc baax, école bu baaxee élève bu fa génne baax. Donc problème bi mooy une manque de préparation des enfants par rapport au mariage. Kenn préparé tul xale jigéen ñi si biir néegu sëy, kenn préparé tul xale yu góor si biir néegu sëy. Moo tax buñ fa dajee violence donc moo fay mën a am. Benn baat bu la ko waxee nga xuloog moom xeexam, budul dara sax yow sa xarit bi nga xamante da ngeen di nekk sax léeg-léeg ngeen xuloo. Waxuma laak nag, gis nga li gën a métti mooy ñaawaayu góor ak ñaawaayu jigéen bu yeewoo. Jigéen ju la si dàq pastel, dàq la see maquillage, bu yeewoo suba ba xool la ngay bëgg a dee. Waaw, bu ko defee nag góor ak tamit noonu, parce que bokk biir néeg moo mel noonu. Ki nga xamante ne nag ngoro la, peut-être benn yoon ngeen di gisee par semaine, samedi ba samedi la fay ñëw seet si la, wala si téléphone ngeen di wax. Boo leen bokkee biir néegu sëy bi di yeewandoo, tey nga xëy avec une mauvaise humeur, moom mu xëy avec une mauvaise humeur, bu fekkee ni tarbiya amu fa, yaru biir néegu sëy amu fa, bu boobaa coow toujours dafay am. Loolu nag kenn dong leen siy joxoñ baaraam mooy parents yi, parce que éducation sexuelle amatul si biir néegu sëy yi, éducation de mariage amatul si biir néegu sëy yi. Waxuma la ak leneen tamit. Beneen bi, góor goo xamante ni foo toll sa jabar bu waxee nga saaga ko, sa jabar bu waxee nga jànni, sa jabar bu waxee nga gëdd, say doom màggee noonu, dañuy yaakaar ni loolu mooy biir néegu sëy. Beneen bi mooy xale bu jigéen tamit, ñaari baat nekk nga dégg sa yaay naan billaay sa pap mi moo soof, billaay sa pap mi nangam. Ñaari baat ñu de xale bu jigéen day yaakaar ni loolu mooy biir néegu sëy, noonu la war a noonu la war a ànd ak jëkkëram. Or que loolu bokkul ci mariage, bokkul sa la nga xam te moom la Yàlla digle woon ne leen téye néegu sëy yi nii. Kon nag bu ñuy seet lan moo waral problème bi fi mu toll nii, moo tax man dañ koy delloo si silsila ba, maanaam sa fondation ba fa mu commencé fa lañ koy delloo. Ku nekk xool ba xam lan moo manqué si biir néegu sëy par rapport ak xale yi. Fekk amul, violence conjugale yi dafay continuer di am. Ba sa des mooy fexe nañ ba xale yu jigéen ñi am na loo xam te gëmatuñ ko, am na loo xam te gëmatuñ ko. Démb ba dama am benn gan, dafa am ñaari doom yu góor, mais ñaari doom yu góor yi kenn ki moom fa tabarakallahu ku yaarama la, ku yéew la, mais kenn ki dafa tubaabe. Démb bi mu fi ñëwee mu di ma wax ne ma saat bëgg naa di diw nga di ma si jàppal si wàllu ñaar, parce que moom day vraiment man ka ah moom day du ma ko gis, du ma ko dégg. Kii nag moom naa koy dégg naa léeg-léeg day xëyee Dakar suba teel taal otaam dimanche ne ma sëñ bi fa laay ndékkisee, bu ñëwee ñu daal di tàngal suñu sexaw daal di ndékki. Mu ne ma waa kee li mu yàgg France moo tax jikkoy tubaab ji. Man ka parce que lu mu yàgg yàgg France jikkoy tubaab ji, war nga kaa mën a yar jikkoy sénégalais ji ba ku mu gis xam ni kii war na kaa jox cër, parce que loolu dafay manqué. Parce que jàkka ga gëm nañ rek comme France la yaroo, jikkoy tubaab ji la yor, donc nañ ko bàyyi jikkoy tubaab ji. Ay mbokkam bu nu xewlee du fa dem, xamul kenn si ay mbokkam, duggante wula kenn, yaakaar na ni boo na def business am liggéeyam daal ñëw toog. Man ko boobu doxul. Te loolu tamit dafay jaadu si waajur yi nga mën a jël sa njaboot, mën a éduquer sa njaboot si yoon bi nga xamante ne moom la war a jaar pour ëllëg mu mën a nekk la mu war a nekk. Mais boo jàppee ne njaboot gi dama kaa war a pare dugal école rek laa ko war a dugal, mu jàng école, génn am ay diplôme, nekk ingénieur wala nekk ministre wala nekk nangam, te fekk ne am na loo xamante ne mooy suñuy cosaan ak suñuy aada, dafay indi problème. Te loolu moo indi le grand problème bi nga xamante ne moo dugg si néegu sëy. Ñun chaque si li ñuy liggéey, chaque jour nga gis ku ñëw: sëñ bi damaa bëgg nga defal ma ñaan ndax sama jëkkër nangam ak nangam, sëñ bi damaa bëgg nga defal ñaan ndax sama jabar nangam ak nangam. Dama lay wax ne la c'est parce que fa nga waroon a jaar nga jaaru, parce que sëy du entreprise, sëy du entreprise. Sëy lu la Yàlla digal la, am yoon boo xam te moom la la Yàlla jaarloo pour nga jaar fa. Bu fekkee ne nag Yàlla mayu la xolu nga mën a muñ, Yàlla mayu la xolu nga mën a xam yow en tant que góor fa la Yàlla tegloo. Am na ay alxuraan bu Yàlla wax boo xam te yenn boroom xam-xam yu bari buñ koy firi dañ see tëb, mooy aaya bi Yàlla di Yàlla wax ne arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa, ne ju góor ñi ñoo ëpp doole jigéen ñi, góor ñi ñoo supérieur jigéen ñi. Mais fan la ko Yàlla teg? Qawwaamuuna ala nisaa bimaa faddalallaahu baynakum la.
La la Yàlla defal ngëneel yow ku góor ki, loolu la la Yàlla wax ni séddoo kaa jigéen ji. Yàlla defal na la ngëneel, yow yaay dem di liggéeyi, yow lay la lay jox xaalis, boo ñëwee lan mu lay jox dekk séddoo ku góor ki, ku jigéen ki. Yàlla yow la def yaa am doole, Yàlla nee na yërëm ko sa doole. Yow la Yàlla def yow yaa xam leen ne xam ko, Yàlla nee na jàppale ko si. Mais waxu la nag nga jël violence teg ko si moom, wala nga ni nangam waru kaa def wala demee noonu. Bu ko defee violence boobu di am, muy peut-être violence physique bi wala violence morale bi, parce que violence yooyu yëpp buy am dafay dem ba à un certain moment sëy dootul mën a neex. Te Yàlla buur la boo xam te li mu def si sëy moo bari ba mag ñi dañ daan wax ni sëy nu ma neexee am fa dëkk fa nu ma neexee am fa doom ju ma neex mënta nekk. Sëy dafa ànd ak ay muñ, dafa ànd ak ay taxawaay yoo xamante ni ku góor ki moom la war a taxaw si ku jigéen ki, ànd ak ay taxawaay yoo xamante ni ku jigéen ki moom la war a taxaw si ku góor ki, ba nga xamante ni nii kenn ku nekk danaa xam la nga xamante ni mooy waru garam si ku jigéen ki, ku góor ki xam la nga xamante mooy waru garam si ku góor ki. Beneen ba mooy parents yi si boppam dem nañ ba léegi man damay takk jabar daal di fiy jóge dem louer sama appartement ak sama jabar. Bu njëkkoon dañuy sëy si biir kër gi, dañuy sëy man sama kër papa, man maa fa génne peut-être parce que dama am sama kër taxu, mais ña des ñëpp sama papa da duñ génn kër gi. Maa ngi dëkk Gorom, man imam Déthié Seck bu Gorom mooy sama papa, samay rakk doom bàyyi ñu ngi si kër gi ak seen jabar, kenn du fa am problème, ndax problème bu nar a xew si kër gi paa bi dëj leen. Sa jabar sax boo ko saagaa ci kër gi keroog nga am problème paa bi, amoo droit saaga sa jabar si kër gi. Léegi nag bu ko jëm dëkki fële ànd ak jabaram, buy saaga jabaram benn mag du ko fekk, buy dóor jabaram benn mag du ko fekk, kenn du ko oo di ko yedd, amuñu benn foofu mi foo xam te mën nañ faa taxaw. Bu ko defee loolu day tax aussi violence yi di am. Moo tax dafa doon jaadu Ndeye Gueye bu mayee doomam teg sa bëtam di oo doomam 2 fan ñett yu nekk wala semaine bu nekk, moo daal di ko yedd: ah mbaa yaa ngi góorgóorlu sëy bi, ah sëy neexul de, del doxa nii, del doxa naa, del muñ. Léeg-léeg waa ji mën na bañ a am, dee ko muñal. Léeg-léeg mën na jóge ci société ba sax ñu gëdd ko, bu ñëwee ak mer ma, bu ñëwee dalal ko. Wante bu fekkee ni bu waa ji nee cëpp gaz bi jeex, balaa dugg ci kër gi ngeen ko Moodu gaz bi de jeex na, boole ka gëdd ba ko patron gëdd fële, dafay gën a remonter am meram. Wala mu ñëw nga def ko. Xam nga jigéenu Ndar, li ñu daan tàgge jigéenu Ndar mooy boo xëyee liggéey ba wàcc, booy dugg ci kër gi rek mu daal lay gàttandu ak pot ndox, daal ne la diw sekk, daal lay sukkal, daal lay mas sa coona, Yàlla na Yàlla defal la sutura, sonn nga, nga daal di naan si ndox, daal di dugg toog, bu xëccale seen nga toog, mu simi dàll yi, daal di lay commencé raxasal raxasal tànk bi ba mu set, fomp kaak serviette bi, daal di toog di ko bës, ne la mas sa coono, jërëjëf, Yàlla na Yàlla defal la sutura. Ah, sa xol sedd, nga bég, ñu defal la añ bi, daal ñëw tegal la nga lekk. Di nga jigéen jooju mënta fexe ba du am doom joo xam tam doom joo xam. Moo tax tey loo si gis partout foofu gis dans l'administration, dans la religion, képp ke fu gis ñu wax nit ku baax la, cosaanam Ndar la. C'est parce que jigéen ñi ñoo xamul nu ñuy sëy, ñoo xamul nu ñuy téye seeni borom kër. Loolu bu amee, jigéen joo li ñu wax naan koo ëmbal suturaam ëmbal ko kersaam, koo ëmbal suturaam ëmbal kersaam, jigéen du la defal loolu pare nga di ko saaga wala nga di ko dóor. Nag li nga xamante ni moom moo fi nekk mooy pour violence bi mën fee jóge, il faut que waxtaanaat si biir famille yi am, famille yi jël seen responsabilité, parents yi jël seen responsabilité si waxtaan ak seen njaboot, njaboot tamit jël seen responsabilité si déggal seeni waajur, ndax loolu moo fi manqué. Tant que déggal waajur amu fi, loolu dafay am. Tant que ñàkk déggal waajur amu fi, violence dafay am. Tant que suturaalante amu fi, violence dafay am. Tant que jigéen ci xamul kan mooy jëkkëram, nan la war a jàpp jëkkëram, ndax jëkkër aussi sanga la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ayuma imraatin maatat wa zawjuha radin anha daxala al janna. Jigéen bu génnee àdduna, jëkkëram taxaw gërëm ko, Yàlla dootu xool jullee, dootu xool or, daf ko yóbbu directement àjjana. Mais ban jigéen la? Moo tax ci charia yonent bi dafa wax ne imam bi sax bu jigéen bu génnee àdduna, imam warta taxaw di ko jullee, imam dafa war a ñëw dugg ci biir sàppe yi taxaw. Bu jëkkëram génnee gërëm ko, imam yëg ni kii gërëm gii mu gërëm jabaram ji dëgg la si moom, imam génnee jullee ko. Wante bu jëkkër ji waxee nag li ñuy tudde xawlul ma'ruf, maanaam wax ju mën a comprendre, maa ñëw taxaw daal ne waa kii kay sama jabar la, moom kay du ma ko gërëm, dama koy ñaanal rek, Yàlla nag Yàlla dugal àjjana. Sharia nee na boobaa ndaw waa ji mbokki ndaw si taxaw moo tax bëggu la wax la ka ndaw si doon def. Kon dafay wax rek wax ju rafet, moom kay du ma ko gërëm, dama koy ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na ko Yàlla jéggal ci bàkkaaram, moom kay jàmbaar pire la woon. Ñu ne ko xawlu mafro, imam dafay oo kenn si naayibam yi mu ñëw jiite ko, waaye moom du ko jiite. Kon nag La say problème mooy il faut que waxtaan am. Tant qu'il n'y a pas de communication, il y aura toujours violence. Il faut communication am si biir ñaar ñiy sëy, mais si waajur, parce que communication bi du jëkk si ñaar ñiy sëy, parce que ñaar ñiy sëy dañ leen boole ñuy sëy, bokkuñu ay jikko, bokkuñu fu leen yare. Kenn ku nekk nag, waajur ñoo mën a préparer seen doom si biir néegu sëy, waajur ku góor ki préparer seen doom si biir néegu sëy. Bu ko defee, bu ñu àndee si biir néegu sëy bi, violence bi daal fay jóge. Mais tant que loolu amul, y aura toujours une violence. Tant que delloo wuñu waat suñu bopp si silsila mag ñi, fi mag ñi tegoon seen tànk si biir néegu sëy, y aura toujours une violence. Beneen ba mooy mag ñi dañ daan am nu daan téye sëy. Fan yi dafa am ku ñëw di ma wax këram dafa jaxasoo. Man kat, c'est-à-dire li nu bàyyi mooy mag ñi dana am nu doon téye sëy, néegu sëy. Anka man kër gi ma yaroo, benn bi dañoo toog di calculer kër gi, nous avons calculé 65 personnes ci génn kër gi, parce que papa bi ma yar, sama magu papa la, ñetti rakkam a ngi si kër gi, kenn ku nekk yaa ngi say jabar ak say doom. Ñun ñi nga xamante ne dañ fa doon jàng rek, nga xamante ne papa jur seeni mbokk ñoo jur, ñu nekk fa aka maa nga wax di fa jàng, 15 personnes lañ woon si kër gi, boole kaak surga yi, dañoo nekk 65 personnes. Bu kër gi bu ñu yekkee añi ba tey, da nga yaakaar ni xew moo fi am, mais coow mus fa am, ndax kër gu nekk dafa daan am lu ñuy wax añukaay ak reerukaay. Mag ñi dafa am secret yu ñu fa daan def, yoo xam te ñu ngi ko daan def si béjjinu xar Tabaski, def ko fa. Fekk ñu ngi fay teg ndab li, ñëpp di dugal seen loxo, coow du am, ñëpp a ba jàmm. Wante tey bu ñu xëyee, ndey bu xëyee, bu yekkee, jëkkër ji bu ñëwee tibb ab palaatam dem toog fee, doom jee tibb palaatam toog fee, moom mu tibb palaatam toog fee. Fekk xaajale ko boobu mu ngi am si biir néegu sëy yi, jubboo mënta nekk. Yooyu bari na si yu bari yoo xamante ni mën nañ si jox ay exemple, mais pour wax rek néegu sëy, violence yi fi am fi mu toll, pour ñu xeex, il faut ñu delluwaat à l'origine, si suñuy origine ñun sénégalais, delluwaat foofu pour ñu mën a am sëy stable. Mais sëy yoo xamante ni daje mbedd la, sëyu Facebook la ñuy xamante nobante, wala si mariage la ñuy xamante nobante, wala fay la ñuy xamante nobante, bu boobaa sëy ba mënta nekk sëy boo xamante ni violence daf fay ñàkk, parce que il faut violence, parce que kenn ku nekk sa jikko loo ko nëbb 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 nëbb, bés nga ñëw boo xamante ni sa jikko dina feeñ. Il faut nga am nag tarbiya boo xamante ni mooy tax bu sa jikko feeñee nga mën kaa dencaat ba mën a defaraat sa jikko si li nga xamante ni mooy wàllu bi. Yaakaar dañuy bàyyi ñi nga xam te ñoo nekk si panel bi, kenn ku nekk wax si xalaatam, ku si am question boo si posé, posé question. Mais lépp daal mu ngi sosoo si aaya bi sunu Borom wax ne: yaa ayuha nnaas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxid wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wa taqu llaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Te nag inna laa kaana aleykum raqib. Yàlla nee na sëy bu nekk buñ ko boole bu nekk, man Yàlla maa ngi si teg sama bët, te ëllëg di ngeen ma rendre compte si li ma leen boole woon, parce que man Yàlla mag laa moo xam te du ma boole ñaar ba pare ngeen def sama guum ngeen di ma ko yàqal. Loolu ma yàqal nag mën naa bàyyi, waaye ëllëg di ngeen rendre compte ci li nga xam te moom ngeen ma yàqal. Bu ko defee nag, Yàlla na Yàlla def sutura, Yàlla barkeel mbir yi si barkeel, Yàlla defal ñu dégg ak topp. Bu ko defee, fa tabarakallahu, ñu ngi bàyyi kon kenn ku nekk nga génne sa xalaat, ku si nekk aussi question ba nga si bëgg a posé, incha Allah rabbi Yàlla may ñu tamit fatxu pour ñu mën ko tontu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di rafetlu waxtaan bi nga xam ni Oustaz Cheikh Seck def na ko ci wàllu violence, wàllu norme sociale. Ñu résumé rek li nga xam ne moom la jot a wax avant ñuy jox parole bi les participants. Yaakaar naa Oustaz dafa tënk waxtaan bi ci violence conjugale, violence yoo xam ne ñu ngi ci biir néegu sëy yi. Waaw, moom nag fi nga xam ne foofu la dooree mooy lépp ay fondement religieux la am, maanaam ci diine lañ koy delloo, ndax sunu Borom moo ko njëkk a wax, moo njëkk a wax li nga xam ne moom mooy mariage. Liñ ci war a def mooy ñu bàyyi ko xel, ndax mariage li ko lal mooy cofeel ak yërmande. Foofu la tàmbalee waxtaan bi. Mu dugg ci ni nit ki dafa am violence boo xam ne violence dafa nekk lu naturel ci moom. Moo tax saa su ne war naa jiital ci ay mbiram waxtaan, diisoo ci lépp lu mënti doon. Waaye bu ñëwee ci cadre mariage, dafa am noo xamante si nii société bi moom la daan doxee. Bu fekkee ni nit ki mu ngi tànn soxna ak nit ki nan la war a yaree wala nan la war a yoree soxnaam. Da wax na ci processus la woon boo xam ne dañ ko daan préparer, dañ ko daan préparer. Joxe na ci ay exemple, wax consensus bi ci daan am, consentement xale bu jigéen bi ak communication bi ci parents yi doon def, ak aussi fi nga daan tànnee soxna. Daan na nekk kër goo xam ni kër gu ñu naw ci ay jikko la, daan nekk kër goo xam ni macha Allah, lépp loo fa lépp looy séentu ci lu baax di nga ko fa gis. Donc yooyu dafa nekkoon ci penc mi nga xam ni moo doon nekk fondement wu mariage, ba daan na tax lu bari ci ay violence di wàññeeku, ndax lépp dañ ko daan waxtaanee te aussi sëy dañ ko daan tànn. Wax na aussi tamit ni léegi manque de préparation dañ koo gis ci mariage yi. Ay mariage vite fait ngay gis, wala ñu daje ci Facebook bi, wala ñu daje feneen foo xam ni jàngat bi ci war a am sax du ci am. Ku góor ku jigéen ki, xamante bi ñu war a xamante du ci am, ba bu ñu duggee ci biir sëy bi du ñu mën a muñalante, du ñu mën a yar, du ñu mën a sëy comme ni mu waree. Beneen bi aussi mooy sur la sexualité. Boobu dafa nekk, dafay revenir tous les jours, parce que léegi jamono ji xale yi kenn waxtaanul ak ñoom ci wàllu sexualité, te sexualité dafa nekk loo xam ne nag lu am solo la ci biir sëy bi. Donc loolu il faut que aussi ñu préparer ci xale yi ngir bu ñu duggee ci sëy ñu xam nan lañ koy gérer. Point la boo xam ne indiwoon na ko, ak aussi indi na éducation de base boo xam ne dañ ko war a accentuer ci sunu diine, waaye aussi dañ ko war a accentuer tamit ci sunuy cosaan ak aada. Loolu éducation de base boobu boo ko amee dina mën a tax nga mën a dund ci penc mi nga nekk, ndax joxe na fi exemple ki nga xam ne jógee na France ak ki nga xam ne moo dëkk fii, moo yaroo fii, màggee fi, nekk fi. Kooku moo gën a mën a comprendre li nga xam ne moom la société bi di dund que ki nga xam ne moo yaroo ci beneen dëkk. Loolu aussi wax na ko ñu pour ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Beneen bi tamit soulever loo xam ni mën na indi ay conflit ci biir ménage, mooy vie individualisée bi nga xam moom la ñuy def, louer sa appartement, yaag sa jabar kese ngeen nekk fa, loin de la famille, loin de la communauté, nga xam ne vie solitaire ngay dund. Loolu aussi mën na nekk source de violence familiale. Waaw, parce que bu njëkk ba dañ daan bokk kër gi, ku ci nekk mën a waxtaan ak say goro, waxtaan ak say wujju per peccor ga ak ñëpp ñi nga xam ne ci biir kër gi. Dañ daan lal waxtaan ba nga xam ni lépp lu am ci sëy bi, bala moo am sax dinañ defar ba du am, wala bu amee tamit dinañ toog waxtaane ko ba nga xam ne dara du ñaaw. Donc yooyu ay point la yoo xam ne génnee na ko ne mi ngi woon ci penc mi ne ay jamono, waaye léegi kat loolu dafa commencé disparaître. Moo tax nag léegi violence yu bëree bëri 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 ñu ngi koy gis fii ci société bi. Yaakaar naa ci tënk rek, oustaz, loolu la ñu fàttali muy fondement religieux bi nga xam ni moom la thème bi am. Waaw, xam naa ñu ubbi kii bi rek, participants yi mën a participer. Ñu fàttale ni projet bi c'est pour promouvoir les normes sociales yi nga xam ni day lutter, day mettre fin aux violences basées sur le genre. Normes sociales ay règles de conduite la yoo xam ñu ko daan doxalee ba daan prévenir, daan na tax violence du am, wala bu amee tamit daan nañ ko waxtaan ba kenn du ci jot ci lépp ci rafetal. Waaw, yaakaar naa ni loolu mooy li nga xam ne oustaz wax na ko. Xam naa ñu jox parole bi képp koo xam ne bëgg naa jël parole rek, su defee si mu yëkkati loxoom, ñu jox ko parole, mu def contribution par rapport ak thème bi. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ku bëgg a jël parole rek ne def signe, bu yëkkatee loxoom rek ñu jox ko parole mu mën a intervenir.
Sëñ Mansour, da nga leen wax ko ñu tijji vidéo yi te tëj micro yi.
Waaw, mën nañ kii vidéo yi, ah, mën nañ activer vidéo yi.
Waaw, activer comme ça nga mën leen a gis quoi.
Voilà, activer vidéo yi ñu mën a gis. Ku bëgg a jël parole bi rek mën na jël parole.
Waaw, d'accord.
Wala ku bëgg a jël parole mën na wax, commencer wax directement, waaw. Waaw.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, na nga ñoo ngi gërëm Oustaz ci.
Sa micro bi tëj, Cheikh Dieng.
Micro bi.
Tijjil sa micro bi, da nga kaa tëj.
C'est ouvert, ubbeeku na.
Da nga ko tëj de, Cheikh Dieng.
Allo, ubbeeku na.
Waaw, c'est bon, baax na.
Donc ñoo ngi gërëm di sant Oustaz Cheikh Ahmed Tidiane Seck ci lim ñu defal, kii bi ñu defal léegi, nga xam ne rafet na, leer na, ci mu tënkee ko ci commencé ko ci diine. Ci biir contribution moom quand même mu am point yu bari yoo xam ne daf ko soulever. Mais je crois que man gis naa ni peut-être yenn yi nga benn bi nga xam ne moo ci ëpp solo, moom wax na ko, muy éducation de base bi. Allo, allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Ah.
Ñu ngi lay dégg.
Donc benn bi ci ëpp solo, ma jaakaar ni éducation de base bi bokk na ci. Wax na ko ci biir wax, dem na sax bu ci biir mu indi un peu exemple kenn ki yaroo fii ak kenn ki nga xam ni un peu moom la ñu yóbbu mu dem ci dëkk tubaab bi. Ñun parfois quand même ñaari affaires yi ñu gën a am mooy ñun tey soo xoolee suñu réew, amatuñu ay valeur, ay repères, maanaam muy xale yi, même mag ñi sax amatuñu tey ci koo xam ne dañ ciy référé wu. Beneen bi aussi mooy suñu plus grand problème, man dama souvent, mooy diine bi nga xam ni moom la ñuy wax diine l'islam bi nga xam ni moom la ñu moom ñun. Mais soo xoolee Sénégal, suñu grand problème mooy diine bi. En fait ñun sax approprié wuñ ko, ndax tey da ngay gis Cheikh Ahmed Tidiane moomu tey wóor na ma ni tey su dee daara la yore, ñaari parents wala ñett ñooy fay weer dee, day topp ci parents yi pour ñu fay. Au même moment, sa même parent musulman moo ngi fayal doomam 50 000, di inscrit 150 000, di ko fayal te du manqué par weer. Or que daara bi, ustaas bi day am difficulté pour recouvrir ses fins de mois. Suy dem daara bi aussi, su xëyee le matin, nit yëre bu cher lañ koy solal, boo xam ne ay 50 000 lay jar, mu jàngi. Su wàccee mi ñu ne ko sumil, culotte lañ koy solal, benn t-shirt, ñu ko demal daara ji jàngi. C'est-à-dire que ñun suñu bopp, au départ, ñun ñoo soofantal suñu diine. Tey soosa mus na ko wax, réew boo xam dañ ne à 95 % de musulmans la, te 92 yi feru ñu ijji, ça pose problème. Tey suñu diine dañ ko jël teg ko ci ay nit, jéemu ñoo jàng suñu diine. Donc foofu problème la. Donc dëkk boo xam ni tey ñi waroon na utiliser diine pour yàq, xamuñu dara ci seen diine, ça pose problème. Ndax aujourd'hui, bon, Sénégal coole fi nekk, oustaz, gars yi dañuy wax rek, mais ñëpp ñëpp dañu mel ni man, diine ji xamuñ ci dara dara, dañuy wax rek, ndax diine joo xam ne nangoo koo jàng, nangoo cee gëstu. Beneen affaire bi am aussi mooy souvent lu ñu lay wax, da ngay dugg ci kër wala ngay wax ak nit mu toog ko tubaab bi dañoo civilisé. Ndax mais tubaab ñëpp seen xam ne tubaab civilisé wul. Koo xam ne Yàlla na ma Yàlla baal, su duggee ci douche, papier lay jël fomp ak yeneen ak yeneen. Mais su ñuy wax civilisé, civilisation, mais l'islam la. Il faut que tamit loolu ñun ñu xam ko. Mais ñun dañu dem ba xeeb suñu bopp. Soo solee yére bu rafet sax, ñu ne yaa ngi niroog tubaab. Nga tuuroo parfum, ñu ne yaa ngi niroog tubaab. Nga ñëw sangu ba set, toog, dañuy wax ni xoola kër diw bi nu mu rafet comme kër tubaab. Mais enfin, ça pose problème. Beneen bi aussi wax nga ko, mooy un peu éducation religieuse. Ñun actuellement, tout récemment rek la ñu mbërki dem rek, ñoo ngoon Lac Rose di def benn forum de jeunesse sur la SRAJ, mais c'est des problèmes vraiment. Éducation sexuelle bu ça vraiment, wax nga dëgg, dafay poser problème, ndax tey quand même waajur dootuñu waxanteeg xale yi ci éducation sexuelle. Xale yi lan la ñuy def? Dañuy obligé ñoom génn ci biti à travers les réseaux sociaux wala seeni xarit, ñoom ñoo leen di jàngal un peu éducation sexuelle. Donc soo xoolee yooyu yëpp, suñ ko boolee, dafay favoriser, comme ni nga ko waxee, mooy violence yi nga xam ni moo ne. Te effectivement wax nga dëgg, préparation amul, ndax ku jigéen ki préparé wuñ ko, ku góor ki préparé ko. Exemple bu ndaw bi may jox rek mooy, je crois que démb yéen a ngi koy lire ci journaux yi, jeune fille bi ñu doon marié à Wakam dafa daw à la gendarmerie de Wakam, réfugié wu fa. Paraît-il, xaw ma, nee nañ ma, bon, nee nañ xaw ma, mais dafa daw en pleine cérémonie la daw dem réfugié wu ci gendarmerie Mbao, astafurlah, gendarmerie Wakam. Kooku, ça veut dire que ça pose problème, ça pose problème. Est-ce que kooku biñ koy maye, Parents yi waxtaan nañu ak moom, est-ce que bëgg na, est-ce que bëggul kooku. Bon, journaux yi ñoo ko bind rek, mu ngi ci net, mais dañ ni quand même une jeune mariée en pleine cérémonie s'est réfugiée à la gendarmerie de Ouakam. Donc kooku ça pose problème. Donc oustaz, moi je crois que sànq sa pitch bi nga def, moi je crois que c'est heureux que vraiment El Hadji Mor dina enregistrer affaire bi, mais je crois que conférence bi mu ñu defal mooy panel bi, dañ ko war a enregistrer ñun sax, ñun ndax ñun quand même ñun on travaille plus ANPD avec des jeunes. La sincère, ñun dañ ko war a jël ñun enregistrer, xale yi di ko déglu, ndax c'est bien bi nga commencé wax dëgg neex Yàlla ci xutba sëy. Bon, malheureusement souvent sama papa dafa mel ne xutba bi ci li yoon mooy ko góor ki ko jigéen dañoo war a ñoo waroon a toog. C'est bien que bi nga ko tekkee, malheureusement ñun looloy suñu problème. Parfois dama dugg ci jàkk, gars yi di wax amin amin amin, ma dégg ni ñu toppale déedéet, lii du ñaan, lii Yàlla day wax ak ñi sëy. Donc kooku c'est des problèmes même Sénégal ci diine bi. Tey jàkk soo duggee tey, sooy commencé xutba bi, nit ñi commencé di wax amin amin amin, or que du ay ñaan. Nit Yàlla dañuy jàcc, dañuy wax li ñuy kii. Donc vraiment il faut poser problème. Moi je crois que wax ji peut-être man ni ma gisee coow lépp fi tey au Sénégal mooy ñaari problème la ñu am: amatuñu valeur, suñu diine xamuñ ci dara. Te suñu diine sax wax jëpp du valeur, wax jëpp diine ji la. Diine ji tey suñ ko xamoon, ñëpp xam nañ ni l'islam ci ay valeur la ko Yàlla tëgg, ci ay valeur la ko Yàlla tëgg. Su doon diine l'islam gi approprié wu nañ ko, toog jàng ko sérieusement, dinañ am valeur. Ñëpp xam nañ ni diine l'islam ci ay valeur la sukkandiku. Toujours ñu wax ko, valeur yi, bon, yi ñuy wax yëpp c'est parce que dañu suñu diine ji moo des rek, moo des. Diine ji moo dañ koy mbubboo, dañ nekk ci kaw, mais en fait ça dafa poser énormément de difficultés aujourd'hui ci kii. Donc je crois que vraiment ñoo ngi gërëm Alpha Def ci initiative bi mu ñu may ñu mun joxe un peu suñuy idée. Mais man souvent, bon, damay faral di ko wax, tout récemment rek wax naa ko benn kii ba leen di wax éducation sexuelle ci l'islam warul poser problème, ndax quand même il faut que l'islam aussi tamit ba muy wax éducation sexuelle dans un couple la wax. L'islam, l'éducation sexuelle ci couple la. Couple nag mooy ñaar ñu maye. Beneen bi des, l'islam du ci discuter. Normalement je crois que def naa tout récemment benn séminaire ak gars yi, mais dama jóg taxawal leen non, l'islam suy discuter ci vraiment sëy moom, sëy dans un couple la wax, maanaam ñu dem ñu maye leen ñu sëy. Beneen bi nag l'islam moom wax dëgg na Yàlla du ci wax, ndax quand même concerné wu ko. Donc il faut que vraiment ñun oustaz li nga commencé ñu jéem ci delluwaat, ñu jéem a jëlaat suñu diine, jàng suñu diine, xam suñu diine. Aujourd'hui suñu grand problème au Sénégal mooy dañoo réere suñu diine. Dañuy wax rek, dañuy suñu coow bare rek, mais suñu diine xamuñu ci dara, ndax nanguñ ko jàng. Tous les problèmes tey yi am au Sénégal, c'est parce que suñu diine nanguñ ko jàng, dañ ko soofantal, dañ koy mbubboo rek. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, wasalaam, merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup monsieur Dieng. Yaakaar naa contribution bi am na solo. Mu mel ni Cheikh Diop mi ngi doon yëkkati loxo, ñu jox ko parole. Cheikh Diop, vous avez la parole. Oui, Cheikh Diop.
Waaw, asalaamaaleykum, jërëjëf.
Maaleykum salaam.
Jërëjëf Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu di la ziar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp, di la remercier encore une fois ci invitation bi nga ma invité ci panel bi pour permettre ma jàngat fi, waaye tamit joxewaale suma xalaat ci thème bi ñuy waxtaane. Mais di jiital ci nuyoo bi rek, ngeen may ma ko, suma doyen, suma responsable, suma kilifa Mor Jaxate. Maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla yokk ko wér, dolli ko kattana. Di nuyu Oustaz Cheikh bi ma fekk ci buntu bi sànq ak Serigne Seck bi boobu génn léegi. Vraiment su ma déggee imam Cheikh mu wax ba pare, dama naan est-ce que dina yombati sax nit waxati teg ci leneen ci li mu jot wax, ndax lu jëm ci wàllu norme sociale yi, wax dëgg Yàlla tënk na ko ci façon bu gën a rafet ni tënk. Xëy na moo tax duñu guddal, dañ ciy dolli rek, ndax mu wax sànq Seck dëggal ko dafa am solo, muy éducation de base bi. Xam nga éducation moom ci lu mu jiituwul rek pour nga teg fa dara da day jafe. Te éducation bi ñun dañ ko daan faral di gis ci ñetti milieu, muy ci milieu familial bi, ci milieu scolaire bi ak ci mbedd. Waaye tey ji jamono dem na ba daanaka mën naa ni ñetti bërëb yooyu yëpp ay nga dem fekk fa éducation bu jaar yoon dina xaw a jafe. Bu ñu xoolee ci biir kër gi, waajur yi amatuñu jot pour yar xale yi. Boo demee ci école bi, njàngale mi, parce que dem maa ngi ciy waxtaan ak benn enseignant, mu ma koy wax naan: "Yéen xanaa dootu leen éduquer xale yi?" Mu ne baatu éducation génn nañ ko ci bu yàgg, léegi instruction rek la ñuy def ñun. Nga ñëw ci mbedd mi, mbedd mi moom foofu la li Olof Njaay di wax naan ku amul kilifa jinne di sa kilifa, te jinne ñu ngi koy fekk ci mbedd bi. Donc pour wax la ne ñetti milieux yi ñu daan waxee éducation yëpp, tey jii yëg nañ ni démission am na fa. Donc kon base sociale bi nga xamante ne ci éducation la daan lalu, tey départ ci biir kër ga, loolu moo ñu rëcc. Moo tax ni Oulimata posé débat bi sànq ne naka la ñuy delluwaatee ci loolu dafa am solo. Man ma wax ne sànq rek, norme sociale mooy bépp tëralin boo xamante ne dañ ko teg ngir yéwénal dundu nit ci biir askan wi. Donc liy yéwénal dundu nit nag, nit ña fa nekk ñoom ñoo koy def. Donc bu ñu xoolee société bi, ñu ngi composé góor, jigéen, mag ak ndaw. Wolof di wax ni mag nay yërëm xale, xale nay wormaal mag. Yaakaar naa ñaari baat yooyu rek bu ñu ko doon topp tey jii, bari na violence yoo xamante ne ñu ngi koy gis te mën na ñàkk su mag ñi dee yërëm xale yi, xale yi di wormaal mag ñi. Mu ni góor, diggante góor ak jigéen, pour ñëw ci violence conjugale bi nga xamante ne Serigne Cheikh mu ngi ci doon wax sànq, diggante góor ak jigéen, góor dafa am ay responsabilités yoo xamante ne moom la am ci diggante jigéen. Ñu ni góor moo war a yor jigéen, moo ko war a yiir, mais bi ci ëpp solo daf ko war a yërëm, daf ko war a yëg. Yaakaar naa ñaari baat yooyu buñ ko xoolee tey jii nii, buñ ko seetee suñ société bi, góor bu yërëm jigéen, góor bu yëg jigéen, yaakaar naa loolu jafe na fi. Kon tey jii boo doon delloo, boo doon dañ naan toor am na, toor ba mën nga ko delloo ci góor ñi ci benn wàll, ndax yëg-yëg boobu ñu war a am seen nawle boobu, yërëm googu ñu war a yërëm seen nawle boobu, yor googu ñu war a yor seen nawle boobu dafa des. Lan mooy raison yi nag? Peut-être xëy na mën nañ ci ñëwaat, mais da ngay gis ni yooyu dafa des. Boo demee si jigéen, ñu ni jigéen bokk na ci liñ koy gën a xaare ci moom, surtout bu nekkee ci néegu sëy, mooy mu doylu. Waaw, jigéen day doylu, jigéen dafay am kersa, jigéen dafa am lu muy jomb. Valeur yooyu nga xamante ne suñu mag ñi jigéen ñi dañ ko daan nekkee ci biir pénc, daan ko nekkee ci biir sëy, nga xamante ni jigéen suñu yaay yi jomb nañoo nekk ci biir kër ñu leen di dégg ci mbedd ma ci lu ñaaw lu ñu def ci seen biir kër, jomb nañoo sëyi fenn ñuy dellu si waat seen dëkk ndax ñu naan dafa mere, dafa amee mer bu mu jëlee fa mu doon sëy, dafa tas wala dafa fay ñëw. Donc jomb jomb yooyu nga xamante ne suñu waajur yi doon nañ ko am ci wàllu jigéen, loolu daf ñu xaw a manqué tey jii nag. Yooyu nag bu amee dina xaw a jafe société bi norme yi ñu tracé woon nit ñi doxee si na mu war a demee. Mais ci beneen wàll, man dama naan xam nga ay norme wala loi boo ko xasee teg, jamono di dox di dox di dem ba nit ñi changement am na. Tey jii boo defee situation bi nit ñi, li nit ñi di dund nii, da ngay gis ni est-ce que norme yooyu mu ngi mën a méngoo ak ñoom ba léegi? Donc man tey jii li ma ni mu posé débat bi, dama naan norme yooyu nañu recensé waat norme yi nga xamante ne valeur yi nga xamante ne moom la suñu waajur yooyu amoon, nañ ko jël xool li nga xamante ne jamono tey jii moom la nit ñi di dund, góor ñi ak jigéen ñi, rawatina wàllu ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi doog a dugg ci néegu sëy te violence yu bari ci wàll woowu. Nañu xool ñoom li nga xamante ne moo nekk seen bopp, ñu jël ko méngale ko ak suñuy valeurs yi la. Boo defee, bu ñu defee benn genre synthèse ci ñaari mbir yooyu, dina permettre ñu mën a dellu soit ci xëy na pour ñu am société ba ñu daan dund bu njëkk, waaye dinañ am société boo xamante ne dina yéwoon dund ci, dina mën a nekk loo xamante ne laayante biir lay doon. Donc loolu daal bëggoon naa ñu réfléchir ci aspect boobu, te mooy xool valeur yi nga xamante ne moom lañ doon dund ak li jamono indi ba tax tey jii nii Valeur yu bari ñu ñàkk ko. Loolu jamono indi mu nekk suñu kaw, mu nekk lu ñuy gis, mënuñu ko rejeter, fokk ñu nekk ak moom. Loolu nañ ko jël ànd ak moom tey jii nii. Su ma waxee li jamono indi tey jii, famille yi yartuñu, télévision bi mooy yar. Famille yi waxtaanuñu, WhatsApp mooy waxtaan. Donc kii yu mel noonu, boo bëggee ne dama koy ignorer, damay ignorer télévision, damay ignorer WhatsApp, dellu ma ca la ma nekkoon, peut-être xëy na dina xaw a difficile. Waaye naka laay articuler yooyu boole ak li nga xamante ne moo fi nekkoon ba tey jii ñu mën a dellu soit ci société bi nga xamante ne moom la ñu bëgg. Donc norme yooyu daal, jàpp naa ne am nañ fi ay valeurs yoo xamante ne buñ ci delloo mën nañ am société bu yëwan di ko dund dund ci. Waaye tamit dafay ànd ak laayante biir, dafay ànd ak waxtaan, comme ni ma déggee ci introduction bi, yooyu ñu commencé waxtaan, yooyu ñu commencé ak askan wi. Waxtaan yooyu du mën a ñàkk, dañ koy def ak cible bi nga xamante ne ñoom la gën a concerné. Waaw, des fois ñoom ñoo gën a naqaree jot, waaye ñu def ko ak ñoom ñi mu concerné dëgg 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 dëgg, yaakaar naa ni ay piste de solution mën na génn foofu. Donc daal, Hadj Mansour, pour ma bañ a téye kàddu gi li yàgg te nit ñi nekk ci ligne bi, xam naa ne bari na. Defee foofu laay accentuer sama première intervention rek, en attendant nit ñi ñëwaat. Jërëjëf Mansour.
Merci beaucoup sëñ Cheikh. Intervention bi am na solo trop, wax na ci ay points yu bari, am naa duñ ci revenir parce que temps baa ngi dem. Ñu jox keneen koo xam ni bëgg na jël parole rek, mën na signalé wu. Waaw, doyen Bara mi ngi signalé wu. Bisimilah, vous avez la parole.
Asalaamaaleykum.
Doyen Bara.
Oui, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Voilà, kon boog ñu ngi rafetlu lool.
Maaleykum salaam.
Waaw, ma ne ñu ngi rafetlu lool waxtaan wi, di remercier vraiment Oustaz Tidiane Ahmed Tidiane ni mu ñu orienté. Bon, même man, je crois que actuellement, man daal, l'expérience m'a montré que mariage léegi jar na bala nga koo def ñu def une enquête, bon, de moralité de la personne. Au moins tey bu fekkee ne yow en tant que personne gis nga benn fii bëgg nga ko, parce que man l'expérience, man je l'ai vécu. Un garçon qui vient chez toi, daa bëgg sa doom, nga may ko ko, fekk na sa gosse là fa mu dëkk, il a un passé. Des fois dañuy may nit sans pour autant ñu xam le passé du couple. Ah, léegi nga may sa doom un type boo xam ne ndekete le gars là, il a un passé, il a été malade, il a été, disons, malade mentalement. Ah, c'est am ëllëg si problème am. Xam nga, on dira jamais à la famille que suñu doom baaxul. Ñoom li ñu seet moom mooy nañ may seen doom. Alors léegi nag bu ñu ko may léegi nag, comme ni armée def, ndax ñoom avant de célébrer un mariage dañu def benn enquête dans le coin pour demander est-ce que monsieur X ou bien madame X a une moralité, une bonne moralité dans le quartier, est-ce que mën na dëkk ak nit ñi? Parce qu'en général ñoom ils le faisaient dans la manière boo xam ni vivait dans le camp, et que doo xam nga vie au camp, ñëpp dañoo war a bokk jikko. Bon, bu fekkee ne bon, la femme qui va aller au camp, elle est agressive wala dafa bari problème, xam nga bu ñu ko fa yóbboo day yàq un peu l'idée du groupe, ah, et là aussi ça crée des problèmes. Donc loolu aussi man def naa ni lu ñu war a xool la. Képp ku am sa doom di ko war ko maye, laaj bi baax na, mais aussi laaj une enquête de moralité, une enquête familiale de ki ci waa ji dëkk, surtout les hommes, demander: ah, man kat Baara daa bëggoon sama doom, ndax xam ngeen ko? Ah, Baara, ah, dama laaj diw. Ñoom danañ la wax la personnalité de la personne, parce que fa nga juddoo màgge fa, benn taar boobu man tam nañ ko xam, ah, parce que loolu aussi ci la bokk. Ensuite boo seetloo léegi, ce qu'on a remarqué, les gosses n'écoutent même pas les parents. Koo ci gis nga sa vidéo, xaw ma kii yam casque am, écoute les ñu bëgg imiter un peu les Européens. Léegi la vie de couple, les gars, ku ci am ménage rek, marié rek, tu vas aller dans un appartement, vous allez vivre là-bas un mois, 2 mois, ñu ne xeex nañu, sëy ba tas na. Donc ils n'ont pas appris la vie de famille. Te loolu, comme ni ko wax sànq oustaz waxee, famille boo xam ne y a 60 personnes qui sont là-bas, xam nga ak lu mel ci mel, ku fa jóge rek da nga am une bonne approche de la vie, da nga jàng lu bari. Waaw, man daal loolu moo doon sama orientation un peu sur violence bi. Waaw, côté boobu daal laa bëggoon a wax daal, pour ne pas être long, ma leen di remercier. Jërëjëf.
Sëñ Cheikh.
Merci beaucoup doyen Bara.
Allo, sëñ Cheikh.
Am na solo, am na solo trop.
Allo, sëñ Cheikh.
Waaw.
Ma dugal kii.
Waaw.
Ñi jot a dugg noonu. Waaw, c'est-à-dire damay def benn éclairement si ñu jot a dugg noonu, di leen gërëm. C'est mais xam nga, boo xoolee même dans la religion christianisme, ñoom organisé nañ. Boo demee si Bible bi, Yàlla fa organisé na fa mariage. Moo tax gisee même dans les chrétiens, bu fekkee da nga def mariage à l'église, bu mariage bi tasee, dootoo def mariage à l'église, parce que ñoom le mariage c'est pour le pur et le bien. Boo defee mariage à l'église, bu mariage tasee rek, ça veut dire que ñoom sacrifier nga alalu Yàlla, ñoom dootoo def mariage. L'église, c'est comme ça. Mais beneen mooy dafa am loo xam te ne dafay gën a yàq suñu éducation xale yi, mooy film yi, surtout film indo yi. Xam nga film yoo xam te ne li nga fay seetaan toujours mooy trahir sa mag, wala nangu sa jëkkëru mag, wala nangu sa jëkkëru yaay. Xam nga yooyu aussi ñu xale di ko seetaan te duñu waxtaan ak suñuy doom, dafay gën a yàq suñu éducation. Naa fi nettal benn anecdote. Am sam benn wëllëre mu ngi nekk Italie, mais lu mitti laa leen di nettal nag, lu ko dal semaine bii passé nii. War waa da doon def, Yàlla def na maa koy ñaanal, mais daan def chaque fois bu mosaan di ñëw, day bu wàccee aéroport Dakar Yoff, day jaar fii si kër gi, ñu jox ko leen koy jox, mu doog a dem ñibbi këram. Léegi quelques jours mu daal di ñëwaat. Mais daaw bi muy ñëw, comme aéroport bi fële Jas la nekk, man ko noonu di jóge Jas ñëw fii dem Dakar demaat fële, dafay Louga, dafay xaw a métti. Léegi da ngay dem après nga ñëw. Mu dem def fa 2 jours, sa waay niw ba mel ni Michelin. Mu daal di photo kii bi, photo boppam, yónnee ma ko. Mu daal fii jóge dem Louga, am ñu ko defal, Yàlla defal ko sutura. Da nga yaa ngi dégg histoire bi, Yàlla defal ko sutura. Léegi bi ñu demee ba jamono yi weesu, mu delluwaat jamono yi weesu si biir Covid bi fi la ko fekk, parce que jabar moo feebaroon, mu ñëw fi. Mais xam nga lu problème bi, Mansour? Sa waay dafa delluwaat 2 jours, feebar, tànk yi niw yi. Mu yónnee ma benn photo, wan ma tànk yi ni mu niwee. Mais comme bi muy dem nii, mu ngi ànd ak doomam bu góor la yóbbaale taam te jàng na alxuraan. Ma am lu ma photo daal ko yónnee, naka bind nga di ko naan. Mais xam nga le grand problème c'est quoi? Mooy waa ji bërkaa démb dafa toog, son petit frère bu bokk moom ndey ak baay, mu topp si moom, mooy doxaan jabaram si biir këram. Mu yónnee ko, petit frère baa ngi fay de, yónnee ko vocal. Mais vocal la déglu, daan ma yónnee vocal yi. Ma ko dégg automatiquement, dama ko mais kii kan la? Kii teg maa kaa jox turam ak kii, ma def ko noonu. Mu ne ma sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, moo topp si man te maa ko yor fii. Te waajaa ngi wax si vocal bi naan ndaw si nan fexe ba li nu bëgg mu am rek, buñ ko fi jëlee rek, su ma diggante yow ni mën a nekk. Mag ça veut dire que kon yow liggéey yi lay def yëpp, frère bi nga bokkal ndey ak baay moo la koy def. Est-ce que loolu si éducation, loolu war mën na tax mariage dox? Xam nga tey moo tax dama ko ne ñaar mooy mën a am. Il faut nga dalal sa xol, parce que kooku xam nga mën na toog ba si yàgg rek xolam jóg, mu daal di rey rakk ji. Violence bu nekk mën na see am. Comprendre? Mais la kii mooy Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko waxal ji góor ñi ne leen nisaaukum xirsun lakum faatu xirsakum amma shi'tum, ne ko jigéen ñi seeni tool lañ. Tool nag boo bëggee mu naat, da nga koy roose di ko engrais. Yaa ngi may dégg? Kon góor dafa war a am fu mu taxawoo jigéen di ko defar. Mu waxaat beneen kan ne hunna libaasun lakum wa lakum libaasun lahunna fahsanu. Yàlla nee na jigéen ñi ay mbalaanu sutura leen si góor ñi, góor ñi ay mbalaanu sutura jigéen ñi, nan rafetalante. Man de jàkk ji nga xam te maa koy jiite, chaque fois bu fi mariage amee, parce que wax naa ko si début bi, mooy li waroon mooy ñu oo parents, ñu oo xale yi, waxtaan ak ñoom. Xam nga wax naa ci réew mi ne Turquie dew ma fi, mais am ku mu wax ne bu fekkee ni dafa am ku ñëw ne imam damaa bëgg may sam, daf lay day oo xale ñaar ñi di waxtaan ak ñoom si wàllu sëy, ba nga xamante ne leer na que ñii buñ duggee si néegu sëy dina dox, mu doog leen a maye. Man fii dama leen wax toujours ne seen aada mooy da ngeen di dem ba waxtaan seen wax ba pare doog a ñëw wax imam. Du leen ko bañal nag, mais man imam naa dégager sama responsable. Sama responsable ni ma koy dégager mooy li waroon mooy ñaar ñi, ku góor ku jigéen ki teew. Mais comme ñoom ñaar mën noo teew ndax aada, yow mi nga xamante ni yaa représenté ku góor ki ak yow mi nga xamante ni yaa représenté ku jigéen, kenn ku nekk danaa la wax la Yàlla wax. Aaya bii moo wax sànq, dinaa leen ko firil, tekkal neen ku nekk na boo demee ka nga ka la yebal wax ka ne que imam nee na lii la Yàlla wax. Bu boobaa ma dégager samay responsabilité. Gis nga? Donc dafa am loo xamante Waaw.
Oustaz. Oustaz, dinaa delluwaat si yow, baa ma jox gaay yi.
Waaw, d'accord, waaw, c'est bien.
Maa dinaa delluwaat si yow, baa ma jox gaay yi.
Waaw, xaaral ma jox participants yi ñu intervenir parce que temps baa ngi dem. Après dinañ delluwaat si yow, incha Allah.
Incha Allah.
Ku ci bëgg intervenir ci kii bi rek, mën na wax directement.
Waaw, salaamaaleykum.
Mën na activer
Gars yi, maa ngi nuyu.
Maaleykum salaam, Alioune Diouf.
Ça va bien, ba ñëpp ñëpp ci jàmm. Voilà, dama doon ñëwaat rek par rapport ak intervention yi fi jàll rek, di féliciter gars yi si wax yëpp nag, macha Allah.
Alhamdulilah.
Di wax si imam li mu fi wax yëpp rafet na, am na solo. Damay wax rek par rapport ak li nga xam ne nii moo ñu fi tax a teew pour waxtaan ci, surtout nag li nga xam ne moom la ñuy waxee violence basée sur le genre. C'est vrai que ne imam, wax dëgg fa Yàlla, développé na lu baree baree bare, surtout violence conjugale yi. Bon, mais li ma si gën a ràññatle rek moo ne bu weesoo violence conjugale yi, am na si yu bëri yoo xam ne ni ay xeetu violence la mi ngi am te waxuñu si lu baree baree bëri, te yu si ëpp nag foofu lay amee. Violence conjugale, c'est vrai, bëri na fi trop, macha Allah, mais nag am na si yeneen xeetu violence yoo xam ne nii moo fi gën a ëpp, te buñ ko bàyyee di ko boy boyal, moom mooy indi yenn jéey yu baree baree bëri. Te sànq dañoo wax si affaire éducation, moo commencé foofu. Lu jëm si wàllum éducation, dañoo gis ne actuellement nii lépp loo xam ne ni dafa jëm si aada ak cosaan li ñoom maam daan doxee, dafa am loo xam ne ni daf fay jóge bu baax a baax, muy les normes sociales. Bu njëkk ba, comme ni ñu ko waxee sànq, xale bi dañ ko daan yar si biir kër gi, mais mbedd bi tam dañ ko dafay daan yar. Mais léegi loolu amatul. Bu njëkk ba da nga daan génn, boo gisee xale buy def naka sudul noonu ci mbedd bi, yow simple citoyen lambda am nga possibilité wàññeente xale bi. Mais tey loolu amatoo ko. Boo ko defee, boo moytul, yow ak waajuru xale bi police ngeen di mujjee. Te mu nekkoon ay normes sociales yoo xam ne nii, macha Allah, da daan régler lu bëree baree bëri, mais malheureusement actuellement loolu amatul. Donc xale itam ñi ngi nekk di yàqoo si mbedd bi te kenn mënu si dara. Et loolu yëpp nag, boo xoolee lu koy andi, benn mooy parents yi dañoo démissionné. C'est déjà parents yi toll nañ foo xam ne nii talatuñ njaboot gi tal boo xam ne nii dinañ mën a veiller si ñoom, def si éducation boo xam ne nii ëllëg ak si biir dinañ xam ñoom yan taxawaay lañ war a mën a taxawee ba yenn xeetu violence yi dinañ ko mën a moytandiku. Te violence yi fu mu toll nii, di ci ëpp si mbedd bi lay xewee. C'est des violences yoo xam ne nii c'est physique, c'est des violences yoo xam ne c'est verbal et c'est des violences yoo xam ne c'est moral. Nekkatul sax ba si néegu sëy rek. Et te yooyu noonu si mbedd bi lañ koy jëlee. Xale bi si mbedd bi bu saaga, bu nekkul ci kër gi di saaga, mi ngi nekk ci mbedd bi di saaga. Te parfois sax si biir kër gi sax fa la saaga bi di commencé. Moo xam way juróom la, moo xam sax ku dul way juróom. Loolu lay tàmm ba nga xamante ne ni finalement day jàpp ne loolu mooy li gën, loolu mooy li baax. Saa su nekk fu mu toll rek loolu lay dundee. Bu génnee ci mbedd bi tam, jëf boobu lay jëfe, te amul kenn koo xam ne ni nekk na ci mbedd ku am sañ-sañ wañ loo xam ne ko déedéet, li ngay waxee wala ni ngay jëfee du noonu. Muy benn bi ci topp moo di ne dafa jëm si violence bi nga xam ne ni c'est plus que psychologique, parce que bu fekkee ne da nga dëkkee si doomu aadama bi wala noppu xale bi di ko wax ay wax yoo xam ne ay waxu ñaaw la, ngeen baal ma ci kàddu yi, di wax ay doomu xaram, ay yoo xam ne yow doo tekki, yow doo def nii, xale bi màggaale ak loolu, muy dundaale ak loolu, dafay jàpp ne loolu la, moom tekkiwul dara, nekkul dara. Donc bu génnee ci biti tam, moog mala yi ñooy yem, du considérer doomu aadama comme lenn, parce que déjà moom considéré wul boppam. Donc boo amul considération ci sa bopp, amoo respect ci sa bopp, yow mënoo respecté keneen. Donc boo génnee, jëf jooju ngay jëfee. Ñaata nit ñoo fi ñàkk seen bakkan? Boo xoolee si at yi ñu weesu nii, c'est des violences yoo xam ne nii mooy loolu, si ay xale, ay ndaw, ay morom yoo xam ne ni ñooy ànd. Vous voyez, donc tout ça ay xeetu violence la yoo xam ne nii mi ngi nekk si askan bi, ñu koy dund saa su nekk. Donc yooyu noonu war nañ ci mën a accentuer, waxtaan ci bu baax a baax. Hormis nag violence yi nga xamante ne nii, ni ko oustaz waxee, mi ngi nekk si néegu sëy yi, yooyu moom kenn nattable ko, bëri na fi car macha Allah, problème yu bëri moo tax ngay gis ay ñoo xam ne nii ñu ngi faat seen jëkkër, wala ñoo xam ne nii ñu ngi faat seen jaram, mais ñu ngi faat seen jabar. Dañuy dem ba sës, dañuy dem ba benn situation boo xam ne situation de non retour lay doon, moo waral ñuy dem ban egg si extrême. Te loolu nag lu koy indi, wax nañ ko sànq, oustaz wax na si lu bëri, éducation ba ak tanin ba soxna saak yooyu noonu. Mais déjà il faut les normes sociales yi nga xamante ne nii moo fi nekkoon, muy le fulla, le fayda, le jom, yooyu ñoo fi manqué actuellement nii. Te loolu nag il faut ñu ancré ko déjà xale bi ba muy nekk xale, ba muy nekk ndaw, mu nekk loo xam ne ni dañ koy ancré ci moom, muy am lu muy bañ, am lu muy jomm. Mais léegi nag loolu moo fi amatul. Tant que loolu amul nag, Saa su nekk rek dinañ wax ay violence, te violence yooyu nag mën na nekk lépp nag, si biir néegu sëy yi, mën na nekk ci biti, ci mbedd ba, mën na nekk si fépp fu ñu mën a wax. Donc bëgg naa daal waxtaan bi ñu gën ko xóotal si yeneen xeetu violence yi nga xamante ni wax dëgg fi Yàlla mi ngi am si askan bu baax a baax a baax, te yemul rek si néegu sëy yi. Donc loolu nag laa ci bëggoon yokkaat, di jégalu si kàddu yi ma yëkkati. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, Alioune. Moom yaakaar naa ni gën naa yaatal waxtaan bi sax, parce que wax na ay violence extra conjugale yoo xam ni yu ci bëri ci mbedd mi lay xewee, ba joxe fi ay exemple yu bëree bëri. Waaw, xanaa ñu jox keneen rek ñu continuer waxtaan bi. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ Mansour, na nga def?
Ñoo ngi fi rek sa, alhamdulilah.
Waaw, man damay présenté wu nag, man maay madame Diop Awa Keita.
Ok.
Voilà, man maa ngi représenté fii madame Soxna Kane, madame Soxna Kane, présidente réseau des femmes bu Yeumbeul Nord. Je suis la secrétaire générale.
Ok, baax na, merci, bienvenue.
Waaw, merci beaucoup. Léegi may nag jiital nuyoo bi nag monsieur le président Mor Diakhaté, di ko nuyu, di nuyu madame Olimata Ndiaye nga xam ne moom moo ñu envoyé lien bi. Di kontaan nag ci waxtaan bi, di wax ne discussion bi vraiment il est venu à son heure, ndax jamono yu toll man sax damay jël violence conjugale tegee ko ne man damay def violence yi nga xam ne ñoo nekk ci biir famille, violence yi nga xam ne ñoo nekk ci biir famille ak baay, doomu bàjjen, doomu yi nga xam ne ñoo nekk daal dans les maisons yi nga xam ne maison familiale yi. Di wax ne soo gisee may gën a accentuer loolu mooy li oustaz wax, mooy ci base bi la, suñu base ñu raté, suñu base dañu raté. Mooy ñun autant bi ñu nekkee xale dañu daan dajale. Dajaloo bi moo di bu ñuy añ, ñu nag suñu yaay ak papa ak suñu bàjjen ak suñu maam ñoo daan bokk añ. Bu ñu toogee ci biir boolu togg, biir boolu añukaay bi, buñ la xoolee ci bët, xam nga kilifa gi nga xam ne nekk ci kër gi la mu la wax. Su gan ñëwee, bu ne asalaamaaleykum ci biir kër gi, buñ la lay jàppat rek, xam nañu li xam ne moom lañ la war a wax. Mais ci jamono yi ñu toll, tel n'est pas le cas, tel n'est pas le cas. Moom da ngay gis këru lëm, bu heure añ jotee, Masamba day jël cuillère am, ñëw tokkal bi, yor portable am di ko teew. Su guddee, bu ñëpp dajawee, kenn du waxtaan ci biir salon bi. Ku nekk yaa ngi jël sa portable, ñuy jël ordinateur, nekk ci wax, amul dara amul. May blâmer surtout ñun ñi nga xam ne ñun jigéen ñi, ñun jigéen ñi ñun la blâmer, ndax may wax à chaque fois rek, nee naa leen ñun ñi pratiquement ñun ñooy nekkër yi ba at sosoo ba léegi. Góor day xëy uti, jigéen moo daan toog. Li jamono naqari nag moo tax léegi jigéen di daw di uti di sonne, ndax xam nañ ni góor mënatul yor kër. Mais jigéen ñi léegi ñoo ne seen xo complètement ci njaboot gi. Su ma waxee loolu mooy jigéen joo xam ne dangay xëy 4 heures du matin balaa ngaa dugg si kër bi, doo xam sa doom muy lekk, doo xam lu muy naan, doo xam éducation, doo xam dara. Boo xëyee du yeew, boo ñëwee fekk mu tëdd. Foofu éducation, dama leen di position boobu oustaz, éducation foofu fan lay amee? Ñun autant bi ñu ay 14 ans, 15 ans, suñu yaay daf ñu daan woo. Léegi yéen a ngi ci période war ngeen a gis mbaax. Boo leen gisee baax, góor sax bu leen jeg da ngeen di lii ak lii ak lii. Ça fait que bu instant boobu nga xam loolu dëgg déjà ancré na si suñu bopp, nga xam ne fu ñu ku ñu laal sax dañuy daw, dañuy moytu. Mais léegi dafa am ay question tabou yoo xam ne ñun jigéen ñi ruus nañ ko sax wax ak suñu doom wala suñuy doom, permettre luñ kon lépp, ndax ci éducation bi la. Da ngay gis kër goo xam ne xale yi nga xam ne ñooy suñuy doom, ñoom ñooy amee kër gi. Loolu ci foofu ñu nekk nu nag nga xam ne mooy amee kër gi, yéen xam ngeen li may wax, mooy day xëy di uti di yow xamoo fu muy liggéeyee, xamoo fu muy gonte, xamoo fu muy defee dara. Yow daal l'essentiel que courant na ñëw mu fay, dépense na joxe, bu xaru Tabaski jotee mu. Léegi foofu éducation lay amee. Léegi nag loolu la amoon rek may wax balaa maa dugg aussi, balaa maa monopoliser la parole, ma bàyyi ñu aussi tamit ñu wax. Jërë ngeen ba ci kanam bu soobee Yàlla. Merci.
Waaw, jërëjëf madame Diop, jërëjëf madame Diop. Waxtaan bi am na solo trop sax, génn na fi ay points yu bëree bëri, indexé na du doigt les femmes pour des raisons professionnelles dañu démissionné ci éducation bi. Waaw, xanaa ñu continuer rek, keneen ku mën a intervenir.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Bari.
Waaw, li ngeen def waay? Bon, man maa ngi présenté wu, maa ngi tudd Aboubacry Bari, nekk enseignant à l'école élémentaire Yeumbeul 2. Allo?
Oui, ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Maa ngi jot léegi nag par l'intermédiaire de mon frère Adam Bari, mooy travail ak yéen, moom moo envoyé lien bi. May kontaan trop ci bokk ci panel bi. Bon, c'est vrai que daanaka lu ñu waroon wax yëpp, ñu jiitu daanaka wax nañ l'essentiel. Pour dire que rek, revenir rek ne li ñuy wax rek, violence yu bëri lu ko waral mooy éducation lañu raté, parce que damay wax toujours le vivre ensemble. Ñëpp dañu war a mën a jàng nu ñuy dundee ensemble. Le vivre ensemble moom moo amatul, éducation boobu moo amatul. Je suis enseignant actuellement. Soo xoolee dans le programme à l'école élémentaire, am na ci matière bi ñuy wax vivre ensemble. Dañ fay jàngale nu nit ki nooy dundee ak sa morom, noo war a dundee ak sa morom, le sens de l'écoute, règlement de conflit. Loolu dafa war a mën a continuer, parce que nit ki war nga mën a xam ne man dama am ay défaut, sa morom am ay défaut, war a mën a accepter nit ki défaut pour war a mën a dund ak moom. Loolu nag, je crois que ñëpp suñ ko mënee am, bañ ko yar, bañ mën a àndiwaat yar boobu si nit ñi, nit ku nekk mën a am noo muñalee sa morom, mën a am noo dundee ak sa morom, dina mën a régler lu bëri ci problème violence. Parce que actuellement loolu manqué ci suñu société actuelle, loolu manqué ci xal jeunes yi léegi. Daanaka dund sa dund bopp moo fi ëpp, comme ni ko gars yi waxee, dund tubaab. Mais nag valeurs yooyu la ñu war a àndiwaat ci éducation bi, dugalaat ko ci programme école yeeg biir kër yi, vraiment sensibiliser nit ñi ci phénomène boobu. Dina tax dina wàññi lu bëri ci cadre violence. Ndaxte bon rek, tant que mënoo muñoo sa morom rek, du ngeen mën a dund. Soit au niveau du mariage wala vie de groupe, il faut que nit ku nekk nga mun a accepter sa morom, mun a nekk mun laa tolérer, nga mun ko tolérer tamit, am sens de l'écoute, dégluwante, dialogue bi et communication entre nit ñi. Parce que lu am ku lu ne su ngeen expliqué wante rek, nit ki mën a déglu nit, nit ki expliqué wu, keneen tam déglu, ngeen expliqué wu rek, xëy na balaa ngeen doon dóorante wala di saagante, di ngeen régler le problème, coole bañ a am. Bon, je pense que pour ne pas monopoliser parole, ci cadre boobu la li ñu war a gën a mën a ñëwaat, vraiment dugalaat ko ci éducation bi, dugal ko ci programme école yi, se vivre ensemble, comment vivre ensemble, lu ñu mën a dundee ensemble, dina régler beaucoup de problèmes sur le cadre de la violence. Bon, loolu rek laa amoon lu ma yokk pour l'instant, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Merci beaucoup, monsieur Barry. En tant qu'enseignant, indi na ay points yu am solo si vivre ensemble, sens de l'écoute bi nga xam ne ñu ngi koy jàngale ci biir classe yi, war naa dellu si ci penc mi. Waaw, xanaa ñu poursuivre rek, keneen ku am lu mu ciy dolli rek mu dolli ko ci. Ku bëgg intervenir mën na wax directement.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa ngi leen nuyu, tonton Mansour.
Waaw, Bari Adam.
Maa ngi tudd. Bon, en fait, xëy na damay ñëw waa tuuti rek si li ñu fi jot a wax. Daanaka boo xoolee oustaz moom si introduction bi, daanaka wax na si lu bari bari bari. Donc juste que fu ñu delluwaat rek si norme sociale yi, parce que dañ nekkoon si terrain bi démb, mais dama def benn remarque. Daanaka kër ba mënta dugg rek, li lay njëkk wax moo di que bu njëkk ba nit ñi, maanaam kër yi dañoo am mag, maanaam maam bi nekk sa kër, boo xamante ne dana tax ne nit ñi dañ doon jomb def lu bari, yenn ñaata fi bari kenn daaw ko doon def. Maam boobu noonu des fois moom moo doo xale yi def di leen nettalee histoire, di wax lii moo baax kat, lii moo bon nag, nit ki nii ngay doxalee kër te kër yu mel noonu. Xëy na loolu moo ñu manqué instant bi. Ma ne xëy na loolu moo ñu manqué ba ñuy remarqué léegi yenn xeetu violence yu bari yi. Beneen bi tamit moo di comme cohésion sociale. Léegi da
Waaw, boo amul doo dem fenn jënd ko.
Man moo jaay Lipton ñu ne da ngay nekk réunion.
Ah, xam nga bon birig mooy jaay Lipton.
Le matin bu ñu yeewoo léegi dañuy gis ne, allo.
May ma la ko de.
Waaw, ñi nga xam ni intervenir uñ, duñu couper seen micro, ah, ñu may Adama mu wax. Waaw, merci.
Waaw, comme fu ma leen kii rek moo di que dañu gis ne bu njëkk ba kër bu ñu yeewoo suba teel bi, ñëppay bokk toog ndekki. Kilif kër gi day toog, des fois mën na wax ak njaboot gi, wax ne lu bëri. Mais léegi dañuy gis ne léegi bu ñu yeewoo, xale bu nekk da ngay jël sa 100 francs dem sa yoon. Heure añ, ñii dañuy jàng, ñi liggéey, kenn du añandoo. Reer léegi kii dañu jënd pain yu mel noonu. Maanaam famille bi dañ doon daje autant si benn bërëb, doon waxtaan, parent bi doon mën a waxtaan ak xale yi, di leen yedd si yu bëri. Mais boo xoolee léegi nii suñu génération, lu bëri daf ñu manqué. Waaw, des fois boo duggee si kër gi, sànq benn tata wax na ko, téléphone yi ak internet ba télévision yi tax na ba kenn toogatu léegi di waxtaan. Donc yooyu yëpp dafa nekk ay valeurs yoo xamante ne dafa amoon bu njëkk ba, mais léegi dafa amatul. Waaw, sama xalaat daal moo di que yooyu valeur daal, bu ñu fexee daal ba jëm ko restauré waat, xëy na dina wàññi lu bëri si violence bi. Ok, xam naa maa ngi bàyyi ba si kanam. Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup Adama, am na solo trop, macha Allah. Venir aussi mën na wax directement. Am na ñu jot a déggagul de. Maguette Coly, déggaguñ la de. Huawei, déggaguñ la. Ah, Maguette Coly, déggaguñ la de. Waaw, ku bëgg intervenir mën na wax directement. Abdou Aziz Gueye, déggaguñ la de. Abdou Aziz Gueye, déggaguma la de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, ah, di jégalu bu baax a baax, parce que déjà sànq dama jàppoon, loolu moo tax mënu ma woon ñëw à l'heure de la réunion. Maa ngi tudd Abdou Aziz Gueye, nekk enseignant, nekk professeur en sciences de la vie et de la terre. Waaw, may jaajëfal bu baax ñëpp ñi nga xamante ni si ñu ngi ci plateforme bi, di jaajëfal aussi Adama Ba nga xam ne aussi moom moo ma envoyé lien bi pour que mu mën a participer ci réunion bi. Sama sëriñ Mansour, maa ngi lay ziar bu baax. Waaw, waxtaan bi nekk na waxtaan bu am solo.
Ñu ngi ziar baax.
Li ñuy bu ñuy waxee norme sociale rek, déjà tout tourne autour de l'éducation. Mais éducation boobu noonu, lan moo koy déterminer? Mooy société bi nga xamante ne ci la ñu nekk. Léegi bu ñu nee éducation, déjà dañ naan am na ñoo xam ne ñenn ñi dañ leen woowee les acteurs de l'éducation, maanaam ñi nga xam ne si ñooy jàngale. Mais dama jàpp ni acteur de l'éducation ñëpp la, muy jàngalekat yi, muy ñiy jàng, ak ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci kër yi, nekk ci mbedd yi, nekk ci mboolem, même ci marché yi sax, ñi fa nekk ay acteurs de l'éducation la. Waaye bu ñu xoolee
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Tolloon ci norme sociale mooy maanaam dama koy misaal comme dañu amoon benn immeuble de 10 étages. Léegi sunu maam yi ñi fi nekkoon reyante nañ ba yéegal ñu foofu noonu ci kaw, maanaam en terme de valeur. Waaye ñun ak li nga xam ne si moom moo ñu dab, maanaam mooy mondialisation bu ñuy wax ak nouvelle technologie yi, ñu wàcc leen, ñoom tax na ba wàcc escalier yi dem ba troisième étage. Léegi fu mu nekk nii, li ñu war a def mooy dañu war a def ay effort pour que ñu mën a remonter, maanaam fa ñu nekkoon tolloon ci ay valeur, fa ñu tolloon ci ay lu baax, ñu delluwaat fa. Waaye man dama jàpp ne ba tey, comme ni nga ko waxee rek, daanaka déglu naa ñu bëri wax ko, nit ñi dañuy démissionné, ñu bëri dañuy démissionné, surtout les parents, parce que déjà boo xoolee léegi contrôle bu war ci sa doom amatul. Ñu nekk ci classe yi xam nañ ko. Pour donner rek une information, classe de quatrième bu ma yoroon daawati jéeg la, je pense, doon naa def benn cours sur la puberté. Bu ma koy def, man maa def exprès comme quoi que indiwuma benn kii, benn support, par exemple lu mel ni comme préservatif, pour mun leen wan. Waaye bu ma tollee ba foofu ba pare, dama ne man, ah, man de maa ngi rëccu de lu tax indiwuma ko, parce que waroon naa ko indi wan leen. Mais automatiquement am na benn élève bu ma signalé comme quoi que am na benn élève bu am préservatif te pare na pour génne ko pour kii, pour abal ma ko. Te ñooñu boo xoolee diggante 15 ans, 15 ans, waaw, 14 ans, 15 ans la ñuy am. Léegi man ma jàpp ne loolu sax amul, maa ngi koy testé naa ko: est-ce que am nga affaire yooyu noonu? Waxul dara. Ma xam ne kon déjà su ma poussé war naa mën a am dara. Bi ma poussé après ci la génne ñaari préservatif al ma benn bi. Te bu njëkk parents yi ci boppam Dañ doon vérifier école, xale bi buy dem école dañuy vérifier sac bu demee école. Des fois ñu dem di ko nemmeeku, di xool naka la nekkee école. Bu ñëwee aussi ñu bàyyi ñu xool saagam, xam ne moo fa war a nekk, ba xam ci déjà lañ ko sant ma ngi koy def wala def ko. Te en dehors de là aussi, boo xoolee jeune fille yu bëri, muy élèves yi de, yu bëri dañuy def planning familial. Te boo xoolee seen sac yi aussi, di nga ci gis ay médicaments, lu ñuy waxee pilule du lendemain. Kon nag lekk loolu nekk na lu doy waar, lu doy waar, parce que déjà sexualité fu mu nekk nii mooy xëcc xale yi, sexualité ak drogue. Kon nag loolu ku ci nekk, man jàpp naa ne war na ci mën a bay waaram, gën a toogaat, gën a taxawaat, xool naka la ñuy def ba xale yi du ñu doon ñu leen di contrôler, ñu bañ leen bàyyi ak seen bopp. Parce que déjà man gis naa ni léegi am na parents yoo xam ne seen i doom ñoom ñoo leen yilif. Waaw, parce que déjà man amoon na ay élèves yu ma encadré di leen jàngal, waaye xale yi lu ñu bëgg rek loolu la seen yaay bëgg. Damay préparé sax pour dem jàngale, ñu woo ma ne ma: "Monsieur, jarul ngay ñëw, parce que déjà dañu war a dem Magic Land, maanaam dañuy dem pour foo yi." Te effectivement seen yaay moo leen bàyyi ci loolu, jaral na leen. Waaw, defe naa nag loolu laay, foofu laay wàccee samay kàddu, parce que waxtaan yi am na solo boo xam ne si déjà xam naa ni benn journée bi rek ñu waxtaan ci du doy. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp daal. Jërëjëf.
Jërëjëf Abdou Aziz, am na solo de, am na solo trop, parce que moom ñëw na ci ñaari côté. Ah, wax na démission des parents, mais aussi responsabilité xale yi. Loolu aussi lu ñu war a bàyyi xel la. Merci beaucoup ci intervention bi. Soo amee keneen koo xam ne bëgg na jël parole aussi, mën na signaler wu. Maguette Coly, dégg guñ la de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Man damay présenté wu, man maa Fa Ndiaye, présidente des parents d'Alphadev. Man nag damay rafetlu jeetaay bi.
Bismillah.
Man damay rafetlu jeetaay bi. Di wax rek ne parce que Actualité mi ngi ci heure am.
Jërëjëf.
Ndax tey boo seetee jamono ji léegi, xale yu bari dañoo yàqu ci lu ñàkk fayda, parce que amatuñ éducation de base. Ndax tey soo amee sa doom bu jigéen surtout, war di toog ak moom, di waxtaan ak moom, di def lépp, waaye dangay toog rek di xoole lum def baax na. Parents yi dañoo déchargé wu fi mu nekk nii ci seeni doom presque. Mu doon loo xamee ne lu daw yaram la ci xale yi, ndax xale xamul dara. Boo ko bàyyi rek mu dem uti beneen yaay, xamul ban yaay lay dajeel. Bu dajeeg da yaay bu xamee ne yaay ju doy waar la, mu di ko éduquer ci suuf te yow doo ci yëg dara. Loolu mooy waral xale yu bari yàqu te seen parents yi duñ ko yëg. Waaye bu fekkee ne parent bu vigilant la, muy yaay muy baay, wa boo sa doom jàngi joo bu ñëwee, war ngaa vérifier li nga xamee ne moom nga ko yónnee muy njàng ba, seet ba xam ndax def na cours, ndax defu cours. Fekkee jàng danga kaa jox portable, bu heure bi jotee te ñëwut, oo ko. Bu heure bi buggee jot sax te nga xam ne lee mu wàcc, oo ko. Boo ko ooyee ne ko foo toll, bu ko defee xale boobu mu ngi xalaat ne man mii bu ma jàddee, samay parents xam nañ sama emploi du temps, dinañ di kontaan trop.
Démb moo mujjee ataaya de.
Di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp ci biir Alphadev, muy directeur, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn, surtout madame Guèye, maa ngi lay nuyu bu baax, madame Sole, nuyu naa leen yéen ñëpp. Maa ngi wàccee sama kàddu, di rafetlu bu baax a baax a baax émission bi.
Jërëjëf madame Ndiaye, am na solo en tant que parent d'élève. Wax nga surtout démission des parents day revenir chaque fois ci intervention yi. Loolu aussi il faut que parents yi tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaw, dafa mel ni Maguette da ñëw na de. Maguette, jox naa la parole bi de. Maguette Goli.
Maguette, yaa ngi may dégg? Dafa mel ni Maguette dégguñu. Bu amee keneen kuy intervenir aussi, mën na intervenir. Sinon bu intervention jeexee, mën nañu tënk rek te jox oustaz wala Oulimata bu amee lu mu ci sànni wala directeur.
Yow dugal, dugal, dugal nga ne ko Waaw.
Maguette.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
C'est ça.
Ñu ngi lay dégg kay.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Voilà, merci beaucoup. Donc maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu vraiment li nga xam ne moom mooy panel bi. C'est important. C'est que dañ ma tënkoon dama naa déglu rek bañ a wax, parce que damay dugg ci beneen invitation, beneen panel bi la prochaine fois aussi. Loolu la waraloon écoute bi. Mais di nuyu vraiment Mor Diakhaté, di beral nuyoo ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy Oulimata. Mansour, c'est bien de modérer, c'est très bien d'ailleurs, parce que ñun démb rek lañ jóge si yeneen panel vraiment ci visioconférence yu am solo, webinaire yu mel nii. Sëñ Cheikh, toutes mes félicitations, parce que en fait angle bu mu abordé dafa doon angle bu am solo. Peut-être que temps bee ko may pour mu aborder d'une manière très large. D'ailleurs maag caat ñoo nekk sax en même temps. Donc vraiment dafa doon lu am solo par rapport ak li nga xam ne mooy xeetu violence. Mais pour contextualiser ko un peu, tey ñu ngi ni toog di def ay vidéoconférence parce que tout simplement webinaire bi nga xam ne dafa am pandémie bi ñëw, pandémie boobu dugg see, nit ñi war a mën a am yeneen comportement, nit ñi war a am yeneen dundin. Ñu gis ne il y a une recrudescence en fait de la violence. Moi, je pense bien que war nañ mën a teg tànk foofu tuuti, xoolaat et aussi projeté wu après vers l'avenir, que deviendra en fait la société, ou bien que deviendront ces violences après, ou bien d'ici quelque temps, suite vraiment aux conséquences de la pandémie. Donc xeetu violence yooyu dafa bëri. Bu dee su norme sociale yi nag, vraiment dafa doon li nga xam ne dëgg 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 dëgg, tey il faut ñu adapté wu ak réalité bi. Sinon à chaque fois dañuy dal si comme ni ñu doon wax bu njëkk rek, ay vraiment la traite de l'esclavage, di dellu si di complaindre ci li nga xam ne ñun war nañu mën a adapté wu par rapport au contexte actuel. On ne peut pas revenir en arrière, on ne peut pas encore dellu soit ci terme moyen âge, duñ mën dellu soit ci société bu yàgg ba. Tey dañuy adapté wu ci réalité yi nga xam ne moo am actuellement. Maintenant dafa am lu bëri lu bett famille. Ce que l'on parle, ce que l'on dit par rapport à la démission en fait des familles, est-ce que c'est une démission quelque part? Est-ce que c'est pas parce que la technologie aussi daf leen bett? Est-ce que ne ko dafa ñëw bett leen, raw leen? Tey da ngay am sa doom dëgg-dëgg, doo ko jox sa portable. Wala xoolal tey parent d'élève bi mujjee wax lu mu wax: jox sama doom portable pour xam fan la nekk. Mais portable boobu, est-ce que loolu la koy jëriñoo? Est-ce que loolu la koy jëfandikoo? Bu demee sax, ñun dañu dem toog ci école yi en tant que ay parents d'élèves APE, da ngay dem si benn fenn fi nga xam ne tu vois l'élève bu ñëw, xëy na éducation xëy na bu baax lañ ko kii, mais d'une manière très influençable ñu koy influencer ba muy seetaan ay film porno à partir de portable collègue am wala camarade am de classe. Donc contexte yooyu, éducation de base boobu ñuy wax toujours, foog naa pour man moom mooy socle bi, parce que nit ku nekk da nga war a jombale sa bopp dara. Jomb ak ragal dafa ute, parce que ragal mooy ki nga xam ne bu gisee nit ki mu bañ a def lu muy loolu luñ ko santaane woon, mais jomb mooy ki nga xam ne même bu wéetee sax, vraiment wéet ak ngoram, wéet ak li nga xam ne moom lañ ko jox comme ay valeur. Moo tax foofu duma def lu rafetlu aussi sëñ Cheikh Diop, père, vraiment valeur cardinale nga génne, ay quatre valeurs yi nga xam ne maa ngi suivre valeur cardinale, bon, doylu yeeg yooyu demee noonu. Et que fenn laa mën a tënkee aussi foofu sama kàddu un peu par rapport ak contexte bi ñuy vivre, parce que on a fait un constat, effectivement dafa am recrudescence des violences sexuelles au niveau des familles. Aujourd'hui, li ñu doon wax, ce qui était négatif aujourd'hui moo doon lu positif, ce qui était positif bu njëkk tey moo doon lu négatif. Moo tax c'est l'être humain qui est complexe. Da ngay gis kenn ku doon ne par exemple man sama jëkkër day dem liggéey, balaa moo wàcc day guddee, ainsi de suite. C'est comme si dafa doon am lu koy manqué, mais ni gisul jëkkër ji. Jëkkër ji tey mu toog ci kër gi, il y a une demande cruciale en fait de rapport sexuel, mu doon bu cela, ceci devient maintenant une violence sexuelle. Mu ñëw dans le cadre de la vulnérabilité du mari bi nga xam ne xaw na perte liggéeyam, xaw na dellu si, mu ngi kër ga yu demee noonu. Lan la? Il y a une sollicitation accrue des femmes. Waaw, seen Cheikh mu ngi koy wax sànq, ay gaz bi jeex na, ay nangam jeex na, lu fa jëkkër ji nekkoon, même bu xorom jeexoon sax, la femme pouvait se débrouiller et acheter un peu de sel là pour mën a continuer. Mais les demandes dañuy ñëw si bopp ku góor gi ba à la fin moom il devient vraiment stressé, il devient anxieux, et que yenn saa yi mooy justifier seen yenn réaction yi.
Foofu aussi mu amoon ce qu'on appelle le calendrier qui a des l'horloge déréglée, c'est-à-dire l'horloge familiale même est déréglée. Quoi que l'on puisse dire, ku mën a seetlu war nga mën a seetlu ne jigéen ñi seen wàllu bopp, doom yi seen wàllu bopp, dañoo amoon seen calendrier ak seen emploi du temps journalier seen kër. Donc bu borom kër gi nekkee foofu nag di teew si kër gi rek, sëñ Cheikh, souvent dafay étouffer femme bi, da nga koy étouffer, qu'elle te le dise ou pas, parce que elle avait un emploi du temps bu ndaw bi nga xam ne xëy na boobu la doon kii, moom la doon seetaanee film, moom la doon def li ni, moom la doon def lee xale, moom la doon sàcc dem football ñëw. C'est-à-dire autant d'éléments yi nga xam ne moi, pour moi, c'est la société que l'on doit conscientiser et que la dernière valeur bi nga xam ne c'est une contre-valeur pour les hommes, c'est une contre-valeur, sëñ Cheikh, c'est une contre-valeur. Tu sais, bu ñu la gisee yow magum jëm bu dee ni yow ponkal yor sa jabar, nga génn naan da ngay dem ci père Cheikh Diop, dem gis ko ne ko: "Waaw, sama jabar moo ma def li." Benn yoon, nga ñëwaat, ñaari yoon, nga ñëwaat ñetti yoon, à la fin dañuy ne yow góor bu ñàkk jom. Difficile, des choses amères, ay affaires yi nga xam ne dafa métti ci xol ñuy def seen borom kër. L'homme ne peut plus en fait aller se comprendre, amatul fenn fu muy dem plaindre. Finalement, des fois ay réaction animale moo koy dikkal, mu jékki-jékki réagir d'une manière bi nga xam ne vraiment rafetul, dóor jabaram wala saaga yu demee noonu. Donc on a qu'à donner à tout le monde, sachant que muy góor muy jigéen, ñëpp c'est des êtres humains. Comme ay êtres humains lañu, kenn ku ci nekk war nga am lu la neex ak lu la naqari. Maintenant, ces valeurs bu ñu leen mënee boole, nit ñi war a mën a doylu, nit ñi war a mën a nekk ci li nga xam ne dañuy ormalante suñu biir, sutura boobu moo ci gën. Mais fu ñu génn, même dans nos sociétés, même dans nos organisations, il y a cet esprit, ce manque de tolérance, ce manque d'acceptation de l'autre, cette solidarité. Da ngay dem zone, da ngay dem nawetaan, da ngay dem feneen, da ngay ñëw suñu association yi, da ngay dem feneen, même cette tolérance boobu sax amu fa. Donc ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp, di jéggale, di jëlale par rapport ak situation yi. Mënut a doy parce que vraiment ñun rek, ne serait-ce que démb li ñu ci développé bëri na et que du ma def lu rafetlu lii. Donc wax ci day gudd parce que dafa doon lu am solo, parce que ça touche ñëpp, kenn ku ci nekk dafa interpeller sa responsabilité. Chacun de nous a une part de responsabilité par rapport ak violence yi. Ëllëg day gën a tar te loolu la ñu gën a ragal. Soo gisee nit ñi jóg di tiit, moo tax vraiment Mor Diakhaté, c'est extraordinaire pour ñu mën a discuter ci lii. Il faut vraiment ñu dem dugg bi ci biir, gën ko xóotal, gën a toucher ñi nga xam ne aussi foofu la source bi nekk, parce que lii di ñëw ëllëg, foog naa foofu la ñu gën a mën a ragale, parce que ak Covid bi ak conséquences am ak dépression économique bi di ñëw am ak torop nit ñi war a mën a sonn, vraiment jar na lu mel ni thématique yi ñu gën ko développé. Donc maa ngi leen di remercier, di remercier aussi Trust Africa, di remercier seen partenaire. Merci beaucoup, merci Mansour.
Merci, merci beaucoup Maguette. Sa intervention am na solo trop. Moom am na yu muy interpellé par rapport au contexte, adaptation bi. Est-ce que li nga xam ne moom lañ daan dundee ay jamono ci ginnaaw, ndax loolu réalité yooyu moo am léegi? Est-ce que changé wu ñu adapté wu par rapport au contexte bu loolu aussi question la bu ñuy posé wu. Gosi wax na décalage bi am entre parents yi ak les enfants, parce que technologie surtout nga xam ne parents yi bëri amuñu ci accès, te xale yi léegi dañoo raw niveau que parents yi. Donc loolu, est-ce que bu amee contrôle bi ci war, éducation bi ci war dina am? Yooyu ay question yi la yoo xam ne dañ koy posé wu tout le temps. Wax na aussi tamit ay manque d'espace de négociation yi nga xam ne daan nañ ko am, manque d'acceptation de l'autre, solidarité, altruisme bi war a am ci sunu diggante, loolu aussi dafa manqué. Moo tax ay violence di bëri ci penc mi. Yaakaar naa ni def nañu tour bi ñi nga xam ne ñoo waroon intervenir, wala am na ku des? Su fekkee ne amul ku des pour intervention yi, ñu tënk rek jox oustaz mu am lu mu ci dolli rek.
Mansour.
Waaw.
Ma dolli si tuuti rek.
Waaw, Oulimata.
Waaw, balaa oustaz di tënk.
Waaw.
Monsieur Diakhaté bu paree daal di kii.
Waaw, bisimilah.
Waaw, li ma siy dolliwaat rek mooy que ni vraiment am na interpellé nañu lu bëri ñun yaay yi, di wax ni vraiment di liggéey aussi taxul nga war a mën a sacrifier sa famille, parce que bu ñuy wax violence basée sur le genre, mooy que ni vraiment violence yi nga xamante ni mi ngi dal jigéen gi parce que li mu nekk jigéen moo tax.
Bisimilah.
Waaye bu ñu interroger waatee genre, genre nekkul rek que ni góor ñi ñooy def liggéeyu jigéen ñi wala jigéen ñi ñooy def liggéeyu góor ñi, mais au moins dañ ne rek ku si nekk la muy liggéey nañ ko reconnaître. Maanaam yow jigéen, su fekkee ne da ngay dem liggéeyi, ah, war nañu soraale kat ni yow da nga am ay doom, da nga am ay kër, loolu lépp dañ ko war a liggéeyanti ba mu yemb.
Au moins nga war di war a mën a dem xëy sa li ngay xëy. Di wax ni am na beaucoup d'injustice boo xamante ni société bi moom moo koy imposer nit ñi, te loolu rek li ko waral mooy que ni nit ñi dañoo xamul fan la ñuy teg seeni tànk. Ñi ngi wax yar de, waaye léegi ñun yaratuñu, dañuy xontu nit ñi rek, maanaam jox la nga lekk, jox la nga naan, jox la nga tëdd fu rafet. Waaye bu ñuy wax yar mooy yar nit ki ba nit ki nekk nit, ba mu nite, te loolu lépp génnee nañ ko ci. Mais daal di wax ni rek ni intervention yi ñu ci wax yépp am na solo. Ñun bu njëkk ba aussi daanañ wax gis suñu yaay yi niñ daan doxalee. Yenn saa nga dem sa kër yaay, ah, yenn mu tibbal la ceeb jox la, wala mu jox la diwlin, mu jàppale daal sa biir sëy. Mais gis nañu léegi yaayu léegi yi dañoo matérialiser tellement que ñoom dañuy xool yow looy jëlee sa kër indi ko seen kër. Kon kooku xam nga di jàppale wala sa sëy. Mais da nga daan gis mère mu ëmb suukar wala mu ëmb diwlin wala mu jël lenn daal jox la ko. Yow boo demee sa biir kër sooy togg yokkee ko ba nga xamante ni boo toggee ñëpp dañ mën a lekk ba suur. Bu njëkk ba aussi daanañ gis ni ay ndey dikke da daan am, ay tuur da daan am, ñu naan ah kii kat mooy ndey dikkee diw. Te defe naa ne nit ñi daan nekk ay ndey dikkee, ñooñu daan nañ am benn affinité boo xamante ni ñoom dañ ko daan am ba dañuy jomba xuloo. Beneen bi mooy am na société bi des fois ay règles ñu daan imposer, mooy par exemple ñu ne kat kii mi ngi dëkk si dëkk bi, moom sàmponte wut ak li waa dëkk bi def kat dañ koy boycotté. Bu nekkee jigéen la bu bari histoire wala jigéen joo xamante ni kat moom foo ko fekk mi ngi xeex wala faale wu jëkkëram wala ay wujj la buy yuy xuloo ko xeex, dañ daan xool kat ñi tëral ko si biir natt yi wala si biir kuréel gi ne jigéen joo xamante ni kat def na lii, dinañ ko alamaan lii. Daan bi nag moo daan am xew, dañ lay boycotté, kenn du ñëw, kenn du ñëw seet la, kenn du ñëw bokk sa activité. Kon yooyu yëpp mu nekkoon ay stratégie yoo xamante ni société bi mi ngi ko doon def pour vraiment ñu mën a lutter contre ces violences. Mais gis nañ rek nit ñi dañuy utiliser vraiment le genre pour vraiment lutter contre ces violences, or que genre bi dafa reconnaître jigéen mu nekk ci biir këram def rôle am ni mu ko waree, bu ko teree nag mu dem liggéeyi sans vraiment mu am équilibre ci lépp lu muy def. Kon di leen gërëm, di leen sant, di xam ni boo paree rek xam naa ne directeur bi ak oustaz aussi gis naa sànq doon na wax ay que ni kër dañ ko daan téye. Loolu aussi bu si gën a mën a dellu si waatee dina gën a baax, parce que waxoon na bool communautaire bi toog añandoo, loolu lépp wax na ko. Kon buñ si dolliwaatee leneen aussi day gën a baax rek, ñu gën a mën a toogaat si kër, gën a mën a defaraat sëy yi ba mu gën a yemb. Kon di leen gërëm, di leen sant, wasalaam.
Waaw, jërëjëf Ndeye Gueye ci intervention bi. Moom mooy coordonnatrice projet bi. Yim fi fàttali am na solo trop par rapport au concept genre. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni ñu résumé rek, après ñu jox oustaz mu am lu mu ci dolli rek. Bu ñu noppee ñu jox directeur, ñu tëj waxtaan bi parce que heure bi ñu joxante woon mi ngi jot. Xanaa ñu fàttali ne oustaz wax na fi ci violence conjugale yi, wax ci sëy nan lañ ko daan préparé ba nga xam ni yenn jafe-jafe yi daa du ci am. Waaw, communication daan na ko lal ak processus boo xam ni daan na tàmbalee ci waxtaan, tàmbalee ci seet ki nga xam ne moom nga bëgg a takk. Yooyu nekkoon na fa ak éducation de base, yooyu nekkoon na fi ci penc mi nga xam ni daan na tax mariage yu bari daan réussir ba éviter violence yu bari yi nga xam ne ñooy am ci néegu sëy yi. Waaye tamit waxtaan bi aussi yaatal nañ ko ci les violences extra-conjugales yoo xam ne day génn néegu sëy yi, nekk ci biir communauté bi. Am na ñu fi wax violence yoo xam ne c'est des violences morales yi def ci xale yi, am nga xam ne c'est des violences physiques yoo xam ne dañ koy gis tout le temps, lu mel ni des violences sexuelles, mu mel ni viol wala des coups de blessure.
Yow ana aada
Violence yoo xam ni
yow ñii dañoo attan di ko
te war nañoo am ay normes sociales wala am na ay matukaay yoo xam ne buñ ko jëlee kat violence yooyu mën na leen mettre fin. Donc yaakaar naa waxtaan bi riche na trop trop trop. Am na point yu bëri yoo xam ne aussi soulevé nañ ko par rapport à la démission des parents. Gis nañu parents yi kat léegi niñ daan sàmmee seen i njaboot, léegi loolu dafa manqué pour des raisons professionnelles. Dañuy liggéey yéex a wàcc, njaboot gi sax du leen gis. Contrôle bi ñu daan def ci xale yi, muy ci kër gi, muy ci école ba, ak aussi cadre familial bi nga xam moom lañ daan dundal ci toogandoo, añandoo, yar bi ci bool bi ak yeneen yoo xam ne da daan tax entente familiale bi aussi da daan am ci biir kër gi, ba xale bi sax daawul génn, ñemee sax génn ci mbedd mi di def yeneen naka sudul noonu. Te ci mbedd mi aussi xale bu fa daan génn daan na gis keneen ku ko yar, Te kenn daaw ci intervenir, mais léegi loolu dafa manqué. Soo dooree xale wala nga yar ko, police nga jëm. Donc yooyu ay valeurs, ay normes sociales la yoo xam ne ñu ngi woon ci penc mi, mais dafa commencé disparaître. Wax nañ aussi responsabilité xale yi, xale yi nga xam ne ñoo waroon respecté mag ñi, war a déggal mag ñi, xam nga, yamale seen tànk, am yu bëri yoo xam ne dañ koy jomb. Loolu aussi dafa commencé manqué ci xale yi. Loolu ay points la yoo xam ne soulevé nañ ko ci biir waxtaan bi. Mu nekk waxtaan bu riche nag, boo xam ni ci panel yi di ñëw, incha Allah, dinañ continuer ak yeneen thème, ñu gën a enrichir sunu thème. Yaakaar naa, oustaz, ci tënk daal loolu la, de façon ramassée, loolu lañ fi jot a noté par rapport ak intervention yi. Xanaa ñu jox la rek nga am loo ci dolli, suñu paree ñu jox directeur Mor Diakhaté, ñu tëj waxtaan bi, ñaanalante ba beneen yoon, incha Allah. Oustaz, vous avez la parole.
Baax na, jërëjëf sëñ Mansour, yàlla na Yàlla barkeel ñi def intervention yëpp tamit. Ñu ngi leen di gërëm fa tabarakallahu. Thème la boo xamante ni mënoo kaa jeexal ndax la sa lax dafa bari, te vraiment on a perdu tous nos valeurs depuis le début, mooy na sa fondation ko depuis le début. Xam nga, sànq rek am na ku si wax, defe naa caat la, si wàllu jeunes yi nga xamante ne nii de maanaam dañuy gis koo xam te bëgg nañ ko te xañ na du si waxtaan ak parent wala nangam. Xam nga, dama si nettal benn anecdote. Dama si am benn bés, benn waay bu fi ñëw di ma def loo ñaan si wàllu benn xale bu jigéen bu muy bëgg, yaayam bañ. Man ka booy mu naa man ka dama bëgg ñu waxtaan, da ngay teg fi affaire sëriñ gi ak yow, ñu waxtaan maa yow. Naa man ka yéen fan ngeen dëkk? Mu ne ma dëkk sàngam. Man ka ki ngay bëgg lan ngeen bokk? Mu ne ma non, moo sama yaay ay copine nañ quoi depuis temps booy. Man ka waay booy mu naa man ka yow, est-ce que lu la leer si ne xale bu jigéen bi yaayam bi mu nekkee jeune fii ab sërëm daa oyofoon, gars yi ku musaan jot rek dóor ndigg? Mu ne ma man ka ah waaw, lu la wóor si loolu ndax am na wala ndéet? Mu ne ma loolu. Man ka lu la wóor si ne ndax ñoom dañ leen di tooñ seen dëkk wala ndéet? Mu ne man ka da ngeen a tox toxu seen dëkk ñëw Ndakaaru. Man ka tas yaay du toog mukk daan laa naan laa yaayi diw mii temps bi nekkee xale yu jigéen, xale yu góor si dana su góor si moom. Yaay sa yaay du la ko wax.
Play bi demul.
Kon ishaara rek la lay mën a def, daf lay mën a wax rek ne la bu si dugg. Yow nag yaay am xel ne sama yaay lu tax mu ne bu ma si dugg kon naa bàyyi. Mu ne ma non, man comprendre ma woon loolu. Man ka loolu da ngeen ko war comprendre tey waxtaan ak seen waajur yi. Donc boo xoolee si pël yi, pël yi dañuy def bu xam nga pël yi ku juddu rek dañ lay takkal sagar. Mais bu la musaan takkal sagar, boo xasee ba fer dañ lay yóbbu. Par exemple bu la takkalee sagar, dañ lay yóbbu sa kër doom bàjjen, fa la takkal sagar, fa nga yaroo, màgg sa kër ga, di nga xam situation familiale, di nga xam ndax kër gi nu muy dunde. Bu ko defee boo fa séyee di nga fa toog parce que déjà xam nga problème mu kër gi. Mais tey boo demee takk koo xamante ni papa mu ab bourgeois la, lépp am na seen kër, nga takk ko indi ko si néegu ñax, mais du la fa toogal di sëy. Chaque jour si problème ngeen di dëkk. Kon yooyu dafa nekk yoo xamante ni dafay kii. Caatu wax na fi sànq aussi si wàllu xale yi saaga. Def naa si introduction bi may commencé ne kër goo xamante ni bu fekkee ni baay bi yow da ngay saaga sa jabar, da ngay gëdd, da ngay kii, ba xale bu góor bu màgg si kër da yaakaar ni moom bu yore jabar noonu la ko war a yore. Bu fekkee tamit jaay joo xamante ni foo toll yaa ngi sikkal sa jëkkër ak yaa ngi xas sa jëkkër, yaa ngi kii, sa doom bu jigéen da yaakaar ni aussi noonu la mën a sëyee. Te fekk na yooyu éducation de base bi si boppam moom lañ xaw a ñàkk. Donc ki ñuy wax Abdou Aziz moom tam wax na wax bu am importance, mooy par rapport ak les préservatifs. Gis nga, damay wax toujours ne mag ñi kenn ku ne war nga jël responsabilité sa njaboot. Gis nga carte mémoire yi ni jaay, xaw ma ndax Mansour yéen ndey gi mës ngeen jënd carte mémoire yooyu, parce que ñun comme ay oustaz lan dañuy def ay waxtaan. Lu ñu dégg rek ñun nañ ko jéem a gëstu ji. Carte mémoire yi ñuy jaay tali bi di ko jaay carte mémoire 1000 francs, boo ko jëndee carte bu si nekk 15 photo porno moo si nekk, trois films porno ak sama six wayu Viviane, trois wayu Aliou Mbaye Nder, noonu leen ko. Léegi nag boo ko jëndee sa portable, sa doom jënd carte mémoire 1000 francs lay jar, yomb na. Bu duggee néegam ba xool ko, yaakaar ne moom dootu ko bàyyi, fu mu jaar dina ko ñami xool lu mu saf. Bu ko defee kooku aussi pour nga éduquer ko day nekk problème. Ñaareel ba mu noonu Ndeye Gueye wax na sànq, fa laay mujje si valeur sociale yi nga xam ne daan téye kër yi. Mag ñi dañ daan def kër boo koy téye, am na nag si secret alxuraan yoo xam moom la ñuy jël daal di koy sox si béjjënu xaru tabaski. Xam nga bésu tabaski moom kenn du xuloo, bésu tabaski moom ñëpp dañuy nekk si mbégte. Buñ ko soxee si béjjënu xaru tabaski, kër gu nekk boo daan dem kër famille day am fu ne añukaay beeg reerukaay, nga xam te bu ne añ fa la ñuy teg ndab li, bu ñuy reer fa la ñuy teg ndab li. Bu ko defee loolu, buñ ko fa defee suul ko fa teg ndab li, doo amul daawul am ay tibaalite. Bu añ jotee ñëpp a ñëw añ si kër gi, bu reer jotee ñëpp a ñëw reer si. Bu ko defee loolu fekk ñu ngi siy def seen loxo di ko lekk, Yàlla mën na defal sutura ba coow lu am ci kër gi. Mais léegi nag ku nekk dañ lay tibbal, kenn bokk rek sa morom say mbir.
Ñaar ba mooy kër yi amatul waxtaan. Comme dañ man de sama kër fii ba fi mu toll nii, chaque fin du mois dañuy am réunion de famille. Ñëpp nag bu ñu waxee suñu tam, ku gën a tuut sax dañ koy jox kàddoom mu wax, même bu dee waxi doxam sax na wax waxi doxam, ñu daal di koy ree, daal di continuer. Parce que bu fekkee ni waxtaan du am si kër gi, jàmm mënta am si kër gi. Parce que bu fekkee ni kenn ku nekk boo xëyee kër gu nekk, kenn ku nekk yaa ngi sa télévision sa biir nekk, sa ventilo sa biir nekk, iti sa canal sa biiram nekk, boo wàccee ba nuyoo: "Mère, ah mère, ça va bien? Pa, ça va? Nu mu demee? Eh waa gars yi, nu mu demee?" Dugg sa biir néeg. Boo gisee ba génnaatee suba la beroog sa jabar rek say wax, te doo mën a jubóog say waa kër si biir kër gi, te say doom doo leen mën a yar ni nga leen war a yare. Donc dafa am communication boo xamante ni moom la ñëpp war di doxal. Moom laa wax si début ba ne le problème mooy problème de communication la. Il faut que parents yi jël seen responsabilité di waxtaan ak seeni doom, bàyyi ay sujet tabou. Sujet tabou dañ koy bàyyi. Man samay doom dama siy waxtaan ak ñoom. Waaw, boo yoree jabar, nii ngay yore, ngay yore sa jabar, nii ngay defe, nii ngay defe, nii ngay defe. Samay doomu jigéen tam, seen yaay day waxtaan ak ñoom: nii ngay defe, nii ngay defe, nii ngay defe. Bu ko defee, li ñuy copier si kër gi ëllëg, bu ñu demee seen néegu seen, loolu leen yore. Mais tant qu'il y a pas cette communication, toujours violence yi dafay daal di am, te day continuer toujours di am. Kon xam naa ñu ngi yemal foofu kàddu bi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm si barkeem sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay féliciter baax a baax par rapport ak thème bi nga xam ne développé nga ko. Waaw, jox nga ñu beaucoup d'informations, surtout ci côté diine. Di la ñaanal Yàlla gën a yokk xam-xam bi rek. Kontaan nañu bu baax, di remercier aussi tous les participants. Gis nañ engagement bi, gis nañ aussi intervention yu pertinente yi. Tous les points ont été notés. Di jaajëfal aussi la coordonnatrice du projet, Ndeye Gueye Oulimata, ñu koy jaajëfal par rapport ak coordination bi. Waaw, xam naa ñu jox directeur rek mu def le mot de la fin.
Mansour.
Waaw.
Bala ngay def directeur, ma signaler tuuti rek que ni ku mel ni Tan Awa Diaw, Yacine Mal, Seynabou Niang, ñoom ñëpp nee nañ dugg nañu, mais vraiment xam naa problème mu technique la ñu am daal. Léegi nee nañ ñu ngi ak Penda Ndiaye UGPR, nee na ñu ngi jégalu vraiment si kanamu directeur, di wax ni ñi ngi dégg wax ji, maanaam wax ji la ñu mënul dégg, mais ñoom ñu ngi gis daal nit ñeeg yooyu. Man leen ça c'est des soucis un peu techniques, te ñu ngi si jégaluwaat bu baax.
Ok.
Merci beaucoup.
D'accord, waaw, incha Allah, c'est noté. Merci beaucoup Oulimata. Directeur, monsieur Diakhaté.
Oui, Mansour.
Oulimata, directeur mi ngi fi.
Oui, maa ngi fi.
Waaw, ñu jox la kàddu gi rek pour le mot de la fin.
Waaw, damay gis Kii Maguette Coly di lever la main, wala dafa bëgg a wax ba pare. Dama gis Maguette Coly di lever la main quoi.
Oulimata Kii na wax na pare.
Non, Maguette Coly laa wax.
Ah, Maguette, da nga bëgg a wax tuuti wala?
Gis naa loxo bi yëkkati quoi.
Maguette.
Ah non, non, non.
Maguette.
Ok, kon baisse la main.
Non, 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 c'est
Aji, kon baisse la main.
Ok, kon baax na.
Kon baax.
C'est bon. C'est bon, Mansour.
Nee na c'est bon, nee na c'est bon.
C'est bon, waaw.
Voilà, merci. Donc ñu ngi gërëm.
Ok, kon directeur, vous avez la parole.
Maa ngi leen delluwaat di leen gërëm yéen ñëpp, si di jiital vraiment Cheikh si communication bi, donc it si ni mu ko introduire ak xam-xam bu leer bu sell bi nga xam ni wane na ko, di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax ci ni mu ko angle bi mu ko attaqué également. Donc it si langue religieuse moo am xam ne lu am solo la si suñu nekkin ñun sénégalais. Donc ndax mënuñu tabax benn sénégalais te diine nekkul ci moom. Donc loolu dafa am solo, suñu mooñ waaye la bokk si suñu dundin la bokk. Donc moo tax lépp lu ñu mën a def rek, faaw ko diine ji jiitu si ñun. Donc loolu dafa ànd ak ñun, comme ñu kenn nga waxee rek, diine nag lu ñu war a jàngal, lu ñu war a xam la, ba nga xam ne di ko jëfe dina mën a yomb. Je pense que ni thème bi am na solo trop, waxtaan beet riche na trop, mais également contribution yi fi génn donc it am na solo pour que ñu xam ne rek ñaan norme sociale yi rek, c'est pour defaraat suñu jikko yi rek, xam ne am nañ ressort yoo xam ni suñ ko defaraatee rek suñu nekkin mën a baax. Xëy na ñu ñoo wàcc suñu yoon, bëgg a jëlaat beneen yoon boo xam ne moo ñu indi yenn jafe-jafe yi, mais yoon wi ñu doon mag ñi daan dundee, buñ ko jëlaatee, am na ci loo xam ne mën nañoo defar suñu àdduna. Kon loolu responsabilité na kenn ku si nekk nag la nga gëstu ko, jéem ko dundal également, ndax ab askan kenn du ko développé ku dul ña fa dëkk. Kon kenn ku si nekk, moo xam séeréer bi la, moo xam joolaa bi la, moo xam jaago bi la, Am na ci ay normes sociales am yoo xam ni su sukkandiku woon yar ba mu bëgg a yar njabootam, dina yar yar muccub ay donte dinañ wax kat enracinement amee ak également ouverture man naam, ndax it tey jii nii mënuloo yar sa doom te teniroo kon ci xarala yu bees yi. Donc c'est indispensable, ndax dafa bokk ci seen dund, dafa bokk ci suñu dund. Mais naka la ñuy lëkkale nag yaru démb ba ak yaru tey bi ba muccal xale bi, muccal suñu njaboot? Loolu je pense que ñun ñëpp on est interpellé. Amagul benn solution boo xam dañ naan yoon wi ngay jaar yu mel nii nag moo koy war a mën a indi. Kenn ku nekk jox ci sa xalaat, su ko defee ñu mën a segg bu baax a baax loo xam ne xëy na suñ ko génnee ëllëg, ah, dinañ kat lii kat ku si jaar kat dinañ am njaboot goo xam ne ku muccub ayib la. Ndax waajur boo gis rek li ko tiital mooy ëllëgu njabootam. Donc loolu moo tiital waajur bu si nekk, fan la njabootam jëm ëllëg, bu fi bàyyeekoo dem kan nan la njabootam di mujjee, ndax li muy gis si penc mi la. Penc donc mën nga defar sa doom ba mu baax si biir kër gi, mais su génnee penc mi am lu mu ci yàq. Te bu yàgg ba da ngay defar si biir kër ga, penc ma également defar. Mais su fekkee ni penc mi amatul kenn ku koy réguler ti, ndax amatuñu jataay ñu daan toogee si koñ yi. Bi ngeen nekkee xale, ñu nekk xale, amoon nañ espace yooyu di dajaloo en tant que ay morom, moo xam ni club bi ñooy ànd, mais amoon nañ espace yoo xam dañ fa daan dajaloo di waxtaan en tant que jeune, di saafonte yu baree baree bare. Donc yooyu yëpp na suñu demee ba amatuñu ko, dafay indi comme li ngeen wax, rupture de communication. Kenn ku si nekk sa yaa ngi connecté wu rek, yaa ngi ci WhatsApp, yaa ngi ci Facebook, yaa ngi ci leneen. Donc ba temps toog wax sax amatuñu ko fi mu nekk nii. Loolu nag te foo amul communication rek, boole seeg nit ki di jot yow d'autres informations yoo xam ne kenn vérifié wu ko, muy la désinformation, dafay indi également ay gàllankoor. Kon ñu xam ne rek ñun ñëpp on est interpellé. Donc it si li nga xam ne mooy xew mooy jéem a tabaxaat suñu njaboot, mooy jéem a tabaxaat suñu jikko ba xale bi am modèle. Je pense que ne loolu fondamental la. Mag ñi ël daaw démb dañ daan royloo xale ay nit. Kon loolu dafa am solo, dafa bokkoon toppal diw, xoolal ci diw. Donc loolu dafa am solo. Kon également il faut que ñu construire modèle yooyu, il faut que ñu restituer modèle yooyu pour xale yi am ci lu muy roy, ndax xale dafay roy, mën na roy lu baax comme mën na roy lu safaan. Kon faaw ñu ñi nga xam ne dañu war a construire ay modèle wala ñu nekk ay modèle, ñu fexe ba xale yi am ci luñ seen am seen royukaay boo xam ne bu mucc ab lay doon. Je pense que ni loolu moo doon premier débat bi ñu fi doon soulever nii. Kon ni ma ko waxee, am na yeneen débat yoo xam dina ñëwaat également, du ñàkk thème yoo xam ne yitteel na leen, ngeen waxtaan seeg Oulimata, ñu programme ko également defaat ci waxtaan, ndax waxtaan yu mel nii du doy, mënul yem rek ci benn projet 2 mois, 3 mois, mais ñu am espace boo xam ni fu ñu soxlaawee waxtaane lenn rek war nañ ci mën a jokkoo, toog waxtaan ci, njëriñ mën cee génn. Ndax xëy na jot amul, mais jël benn une heure de temps, benn 2 heures de temps, wax si loo xam ne dina amal njëriñ askan wi yëpp. Loolu je pense que ni responsabilité kenn ku si nekk la, ndax tey jii ni ku nekk bàyyi nga dara pour mën a toog si waxtaan bi nii. Donc loolu kenn mënu leen see fay seen bëgg seen développement communautaire, mais bëgg seen askan également moo tax ngeen mu jaral leen ngeen jël temps boobu yëpp consacré ko ci. Donc vraiment ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax ak di rafetlu xalaat yi fi génn yëpp. Di leen xam ne rek ni fépp fu projet bi toll rek di leen ci tenir informé. Activité buñ ci mën a déroulé wu rek dinañ ci soxlawaat seen xel ak seen xalaat, mais lépp lu ngeen jàpp également que ni warees na ko see mën a def ay waxtaan it, incha Allah dinañ ci mën a sawar bu baax a baax a baax ci ñu ngi leen di santaat bu baax a baax. Maa ngi gis présidente Yacine Mal si buntu bi, donc it mi ngi door a mën a connecté wu. Donc it mais nag xam leen kontaan nañ ci yéen ñëpp. Donc it Alpha Dem ñoom ñoo ko bokk ak yéen. Je pense que ni ñun mënuñu leen a fay benn yoon. Donc it ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Naa delluwaat kàddu coordonnateur su fekkee am na information bi partagé. Mais en tout cas daal ñu ngi leen jox daje beneen yoon ci beneen thème également boo xam ne
Xool sax dañ naan
Salaam.
Lii c'est honteux. Ñoom dañ leen war a sargal, dañu sonn ci corona bi, dañu contaminé wu médical bi, lii c'est honteux. Dégg wax na ko ci.
Waaw, boo amul information booy partagé, ñu jox Oustaz bu def ñaan rek.
Non, c'est bon. Waaw. Di ko waaw, di leen gërëm rek, di leen sant. Waaw, di leen gërëm, di leen sant rek, di wax ni am na aussi ay émission rajo yu ñu war a def, am na émission télé aussi yu ñu war a def. Waaw, xam naa du ñàkk tamit si yéen ñoo xamante ne gis bu ñu gisee daal war nañ see mën a interpeller, intervenir aussi, ñu interpeller mu par rapport à ça rek. Di xool ni suñu paree aussi dinañ xool ne rembourser connexion yi. Xam na ni yombul sax, waaye nag loolu li buñ paree daal ñu ko jéem a xool ñu koy lijjantiwaat. Di leen gërëm, di leen sant, ak ñi dugg, ñu bëgg a dugg ak ñi duggul ñëpp, ñu ngi leen di jégaluwaat bu wér a wér, di wax ne débat bi am na solo, macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Seck.
Waaw, bismillah, waaw.
Oustaz.
Waaw.
Defal ñaan ñu ñaanalante.
Waaw, tabarakallah.
Nga bàyyi ma ñaan.
Def ñaan.
Waaw, yow de war ngaa mën a ñaan. Kon fa tabarakallah, Maguette, ruube rek lay def.
Ñaanu.